Concerned, but du ñàkk comme protest bi tey la am na lu ma ci dégg tuuti rek ne dañoo génn pour daal ñu wane seen ñàkk ànd ak GFF, surtout ci AFCON campagne bi nu mu demee. Ñoom ay football fan lañ, jàpp ne daal am nañ ci response pour gis ne war nañ cee def dara wala ñu wax ci loolu tamit. Dinañ ci addu tuuti su ko defee lii ci gàttal ak bu ci kanamee, bu ci leneen xele ñu xejee ñu yokk ko yaatal waxtaan bi. Di leen gërëmaat bu baax ba di leen la di leen wax happy new month. Bu la neexee sax ñu ne happy independence in advance ci weer bi nga xamante ne weeri Gambia la, su la neexee wala bu ñu neexee. Loolu yëpp tamit doon lu am solo. Noonu lay def jos ma gaay kaddu gi ñu nuyoo moom ñoom tamit, incha Allah. Bu ñu paree nag ñu soobu ci biir waxtaan bi. Di leen gërëmaat bu baax a baax ci bàyyi xel bi ngeen di bàyyi xel Eye Africa TV, waaye surtout ci safo bi ak ci kóolute bi. Modou Mouhamed Niang ak Maam Jibi laa di àndal suba bu nekk bu waxtu bi jotee. Ñu ngi jéggalu nag ci yéex a tàmbali bi, waaye am nañ xam naa ne dañoo profité rek ak waxtu bi, ndax lu ñu bëgg a waxtaanee dafay doon lu am solo. Modou Niang, nuyu na la baax, naka suba si?
Alhamdulilah, amul jërëjëf. Maa ngi la nuyu, di nuyu maam, di nuyu ñi seetaan Eye Africa TV ñu nekk si réew mi ak bitim réew yëpp. Di leen nuyu, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si ñoom, di sant Yàlla te itam mayaat nañu ñëw toog fii nar a waxtaanee réew mi, te nga am ponk yi am solo yooyu fi tënk. Yooyu suñ si bëgg a développe dina jël time, te comme noo ko waxee waxtu wi dem na tuuti. Su ko defee dañuy tënk nuyoo yi rek, gàttal ko noonu rek pour nar a dugg si ponk yi, parce que tey ponk yi am solo nga fi tënk. Ñëw nga si mbéy mi, laal nga sport, laal nga njàng mi. Soo yooyu di ñu war a jàngat la yu am solo si réew mi la. Moo tax te time bi lu dem xawoon na sakkan tuuti. Su ko defee ñu yemale ko foofu rek, dugg si yaatal gi ak faram-fàcce gi, incha Allah.
Incha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Acca, mu ngi noonu Modou Mouhamed Niang. Ñu jox maam moom tamit kaddu gi mu nuyoo den, su ko defee bu pare rek ñu coobu soobu si waxtaan bi, incha Allah. Maam, nuyu neen la bu baax, naka suba si? Mbaadu tey moom dañuy Waaw.
waxtaan. Te mooy loolu.
Te léego léegi fu moo gën a neexee rek affaire yi.
Waaw, xalam day dem bay neex ñu bëgg a dagg buum gi.
Ñu dog buum bi. Acca, mu ngi noonu, mu doon lu am solo. Su ko defee, comme ni ma ko waxee, kon dañoo dugg state ci waxtaan bi, doore ko ak yëfi gerte gi, traite di ak mbay mi. Mu doon lu am solo fu yëf yi toll di 4 fan ci weeri décembre 2023 si la président Barrow fesal ne traite bi si lay tàmbali ci réew mi. Depuis boobu baykat yi nga xamante ne ci ay weer ñu ngi yàgg a liggéey di xaar nguur ñaata lay jëndee tooli gerte. Ñu doon waroon fesal li nga xamante ne moom mooy njëg li. Buñ ko fesalee, am ñu jàpp ne waroon na ko ëpp, am ñu jàpp ne gaar macha Allah am na lu ñu doon séntu ëpp na ko, waaye njëg li baax na. Depuis boobu nag baykat yi di yóbbu seen ay gerte ci seko yi fu ne ci réew mi. Ci diggante boobu, ci jamono bi fi tàmbalewoon naa neex, waaye ñu gis ne jafe-jafe duggoon na ci, mooy mbiri xaalis bi. Ba daanaka ci lu yàggul nguuri Gambia o ci njiital li nga xamante ne mooy GGC, Gambia li nga xamante ne mooy Food Processing and Marketing Corporation bi, ñu formally of GGC, ñu ñëw o seko président si yëpp. Gannaaw bu ñu waxtaanee ak nguur ba président bi joxee ndigal nañ génnee xaalis ci ki gas gafaka réew mi ñu mun a fay baykat yi. Ñu génnoon ci 500 million xaalis, of course xaalis réew mi, pour ñu mun a fay li nga xamante ne mooy xaalis bu ñu amaloon baykat yi, ndax ñu bari yóbbu nañ seen gerte waaye dañ ko noté. Donte ne sax ñoom GGC dañ jàpp ne du noté, problème moo am ci banque bi ak nu ñëw fayee. Waaye tey tamit bëgg nañ cee waxtaan, ndax depuis xaalis bi génn daanaka roughly ay 2 weeks la léegi, waaye ba léegi ñu ngi dégg ne am na yenn seko yi nga xamante ne xaalis bu ñu fa yóbbu woon jeex na te bor yi jeexagul. Loolu nag bëgg nañ cee waxtaane lan mooy ci taxawaay ñi nga xamante ne ñooñu la nguur dénk ci wàllu doxalin bi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy saytu jënd ak jaay gerte wala yu mel noonu ci réew mi di GGC. De ci léegi-léegi nañ am ki nga xamante ne mooy di deputy managing director di Mr Sanyang pour mu indil ñu leeral fan la yëf yi toll, ndax xaalis bi moom moo jeex tàkk te bor yi jeexut, wala dafa am lu xew ci diggante bi tax na tamit buñ yóbbee xaalis bi nga xamante ne boobu lañ yóbbu, wala buñ demoon fay ji baykat yi, luñ yóbbu mu jeex na te leneen mënut a demaat. Loolu yëpp bëgg nañ cee leerlu ci waxtaan bi. Mon ñang situation bi dafa mel ni foofu la toll. Bu nguur gi taxawee génnee xaalis bu mel noonu, ñun yëpp dañ ko rafetlu, jàpp ne lu war a am, donte ne jafe-jafe amoon na, amoon nañ ci njort bu rafet na, amaana problème yëpp finally nañ ko solve one and for all, but out am na ba léegi lu outstanding. Soo follow development da ngay xam ne ba léegi am na yenn seko yi nga xamante ne ba léegi ñu ngi leen amee xaalis bi.
Te baykat yi ñu ngi continuer di jàmbat, di xaar. Amoon nañ yaakaar, waaye dafa mel ni jafe-jafe amaan na ci diggante bi.
Jërëjëf Amadou, am na solo bu baax. Comme noo ko waxee rek, bi ñu déggee ne xaalis bi doy noonu, gars yi génne nañ ko pour dem mottali njëgi baykat yi, spécial ñun ñi nga xam ne ay doomi baykat leen te ànd ak ñoom, far ak ñoom, di bugg di leen jàppale sax si lu munta nekk, di leen ñaanal jàmm, parce que den xam seen coono, den ci den kontaanoon trop. Amoon yaakaar ne sax loolu xaalis bi dina desaat sax ñu indi ko. Kon dafa mel ni lu desoon bari na trop, as far as 500 million bi mënu koo jeexal. Te xam naa ne balaa 500 million boobu di dem, mais bi tam amoon na sax lu dem lu yem noonu. Kon loolu da ngaa gis ne daanaka billion moom taxawoon na.
Waaw,
almost 1 billion. Te kon lu ko ëpp mun naa am. So su ko defee, xam naa ne balaa ñu gën a dugg dëgg-dëgg si waxtaan bi, de député nu mu tuddati sax, directeur bi, su ñëwee ba indi ak ñun tam luñ jëlee si field bi, ñu compare ko, ndax moom mu ngi nekk du ñu wax lu xew exactly si field bi, o dafa dañu nekk lu wax lu office am rek di def. So loolu daf ñu doon gën a dimbale si waxtaan bi suñ ko amee. Waaye ba léegi rek gëm nañ ni daal am na lu si des. So lu si des, ñoom buñ ko doon xayma ñaata la war a toll, pour ñu gën see jàpp bu baax. Once again dinaa ko waxaat ne rek ñu bàyyi leen xel, parce que ñi fi nekk yëpp si office di liggéey, kuñ fi fay weer nga commencé jàmbatu. Département bu ñu fi fay doon weer, léegi gars yi commencé génne dox doxi ñatu, jotuñ suñu xaalis. Tukki rek boo ko defee, lu ñu la war a jox defuloo ko, joxuñ la ko sax, loolu is a problème. So kon nag su ko defee, ku nga xam ne moom liggéey na 9 months, tawte ko, naaj bu dóor ko si kawam, kooku itam loolu la yaakaar, war nañ ko prépare ba nga xam ne ni moom itam saa yu yenoo saako gerte bi def ko si bascule bi, yenu ko yóbbul la ko fu mu ko war a tegee rek, bu ñëwee dafa war a tàllal. So loolu nag ren passé na, waaye ñu bàyyi ko xel pour next year. Sóoraale leen dafa am solo, because dafa nekk ñoo xam ne they are very important in this country. Mun ngaa wax ne ñoom ñooy machine réew mi. Machine bu war a yóbbu oto bi nag, da machine boobu da nga ko war a bàyyi xel, because su paanee oto bi du dem. Su amee problème, oto bi mun naa yéex a àgg fi muy dem. So su ko defee ñooñu dañ leen di bàyyi xel, te ñooñu ñoo ŋànk réew mi, te ñooñu wax naa ne ñooy fal, ñooy folli, ñoo fal ku fi ne. Kon dina baax trop ñu bàyyi seen xel bu baax, di ko door di commencé. Ñu def ko lu Olof yi di wax ne naweti déwén loolu li nga koy waajal. Nañ commencé di teel a wàcc, dafa am solo. Di teel a gëstu, xam compare quantity bu Gambia war a am ren. Ñu bëri ñu ngi suspect ne, expect ne bari na. Maybe Sénégal am na ñu indi, waaye ren sax dafa am. Even si réew mi si boppam dañu am.
Waaw, waaye moo tax ñu ne ñu jàpp ne ñoom tamit def nañ liggéey bu am solo, parce que dañ beat record bi li am ci réew mi.
Moom laa la wax, moom laa la wax.
Musuta am, waaye gerte buñ am ren tamit musuñ koo am.
Absolutely. Xam nga li problème mooy ne, xam nga ñoom dem nañ round ak baykat yi. Wax xam nañ ne gerte dina am. Loolu moom mënut a ñàkk ne dinañ ko xam. Discuss nañ ak ñoom si mbiri gerte gi, kilo yi ñu koo jëndee nangam nangam. Baykat yi amoon yaakaar kilo yu baax. Ak ba léegi ak nu mu demee, nguur gi jëndee na price bu baax, loolu kenn mënu ko wax. Because Sénégal bu ñu denda loolu sax ñoom la concern. Waaye nguur price bu fi ne baax na, because 33,000, naka 38,000 tons amuloo ko woon daaw, kon baax na. Ak li si yokk am na si, even mun na leen am lu ëpp loolu. Ba dem na ñoo ne mooy ne département ñi nga xam ne ñooy Ministry of Agriculture ñoo war a jege gars yi, xam lu gars yi di xayma bu baax a baax a baax a baax. Ba pare ñoom itam ñu jox leen si cër ba nga xam ne ni dinañ mun a dugalanteeg baykat yi. Tey ñu xam ren lu ko si quantité bi ñaata tonne si leen am pour ñu estimate ko déwén. Déwén boo waxee ak baykat yi, mun ngaa estimate ne daaw amoon nañ 10, ren expect ne dinañ am 15. Bëgguñ mu manqué de, ñaanuñ Yàlla sax luñ am ren, dañ bëgg mu gën a yokk. But nguur foog muy doxalee calculation, li ma amoon daaw ak lii bu si yokkee ak li mu war a lifin. Because yow sa boppa, sa liggéeyukaay, sa bitik, booy calcul loolu. Kon nguur nga xam ne ni ak technocrate ñoo nekk foofu, war na mun a calcul loolu ba nga xam ne ni nguur gi comme mistake yi mu ci am nii ak mbettite gu mu ci am, waru koo si ne dal, parce que am na ñu war a saytu mbir moom ba loolu du leen si dal, waaw.
All right, loolu am na solo. Xam naa ne comme noo ko waxee, Jaraay mu ngi try Mr Sanyang, boo ko amee rek nga dugal ko ñu wax ak moom, comme moom ñam nu nga ko waxee, buñ ko déggee dañu may gën a may bunt bu baax ñu mun a xuus ci waxtaan bi. But in the meantime nañ continuer di wax maam, gannaaw bi nga xamante ne comme moom ñam nu nga ko waxee, ok, ci ni yëf yi de demee ak fu yëf yi toll ci traite bi, ñëpp xam nañ ko. Waaye fa bëgg a ñëw ak yow mooy affaire surtout lu ñuy wax note. Keroog bu ma demee ci ndaje bi buñ tasee ak SECO presidency, am na ñu bari ci ñoom, ñeneen ñi dañ jàpp ne jafe-jafe bi yëpp mooy affaire yi xaalis bi, because ñoom ñi nga xam ne ñoo jiite, dem nañ ba tey ñu ngi leen di mere sax, parce que ñu bari dañ jàpp ne lu ñu leen waxoon amut.
Waaye bu nguur bi fexee ba loolu ñu liggante ko, kon problème du am. Waaye am ñenn ci ñoom jàpp ne li ñoo waxee note nekkul lu bees ci réew mi, lu yàgg am la depuis time First Republic, time nguuri Jawara am na fi. Ci time bu da ngay toog ay weer balaa ngay jot si xaalis, ñeneen sax dafay dem mu jógee at. Time yi Jammeh def doon am. Bii bu amatee, waaw, exactly.
Nga amee sa bom.
Ñu ne nag bii daanaka less than one month tardement am, ñëpp di wax mel ni note musuta am ci réew mi. Ndax mun nañu understand tamit lan moo tax nit ñi di wax, ndax situation ci ñoo bokkul, wala tamit nit ñi because of nguur moo leen diggoon moo tax ñu dem jàpp ne note toll na jamono, toll na fi nga xamante ne waruñ koo nanguwaat muy am ci seen diggante ak baykat yi.
Waaw, am na solo loolu, Amadou. Man gëm naa ne note fi jamono toll, kenn waru koo nanguwaat ci lu mu mënti doon. Jamono booba ak jamono bii kenn du ko compare. 2016 rek, bu fi Jammeh jógee ak léegi, mënuloo compare life of people ci lépp lu jëm ci wàllu dund, am doxalin ak lu jëm.
Yeah, maam, ñu nga baal ma, gars yi ñu ne foog ñu ñëw ñu cekkaat, ñu ñëwaat ci yow quickly rek, ñu jéem a seet li ma wax moom tamit dafa am solo trop, parce que waaw, dafay baax pour ñu dégg li moo wax. Li ñëw, li ma doon laajte rek mooy ci affaire yi note bi. Yes, mun ñang yow mun ngaa lifin foofu rek balaa ñu ñëw ñu régler maam mooy ci waaw.
Maam fu am naa ne bu ñëwee dina si continuer, fu am solo la doon wax bu ko jamono yi di benn.
Waaw.
But nit ñi am nañ right ñaxtu note gi. Parce que président bi moo dem tukki seeti baykat yi wala seeti nit ñi, déglu nit ñi, wax leen lu mu yóbbaale si yoonam. But moo dem ne leen note du am. Mais yow nag, Gars yi ñu ne ndawal buur sax buur la.
Rokki mi rokki la.
Léegi nag number one bi bu ñëwee wax la, yow boo gëmul ko koy gëm. Dangay dem nelaw carrément ne lii du am. Man sax xalaatu ma ne sax one week di nga ko am te doo jot sa gerte, waxantuma la loolu. Soo ko expectul nag one week, bu demee 1 month, 2 months, 3 months, da nga koy jàmbatu, even boo ko compare ak lu passé woon, comme ni ko maam doon waxee, xam naa bu ñëwee dina ko mottali, comme ni mu ko doon waxee, jamono yi di benn. Soo doo ko mën a compare ak loolu. Ñun njiiti réew mi moo dem jàkkaarloo askan mi ne leen ren lii du am, lii mooy am. Mooy lu ma lay wax. Ñi nekk ci filam bi, ci département bi, some like Minister of Agriculture, something like that, technocrate yooyu ñoo defut seen liggéey ba war a xam li ñu war a xam, ba tegal ko président bi ba mu dem jàkkaarloo askan bi ne leen ren note du am.
Waaw, soo waxee technocracy in this case mooy GGC, seen leadership bi mooy Njaay ak ñi mu ànda, waaye ñooñu.
Non, I mean Minister of Agriculture too. Xam nga ñu itam ñu Minister of Agriculture den bokk si lii. Ñii dañoo jënd rek, waaye Minister of Agriculture kan moo leen mën a génne si njaayam gerte? Ñoom laa la Ñoo, yes.
Parce que bu yëfi métti, ñoom ñoo liggéey ak ministre bi. Waaw.
Moom laa la wax ne leen ne su fekkoon ne prepare neen seen boppa, lu président bi demoon wax, xam li si ground bi, xam xaalis bi ndax mu fi oo nekkul fi, duñ wax la président bi note du am. So gars yi am nañ right jàmbat, parce que président bi moo dem jàkkaarloo askan bi ne leen note du fi am ren, soo peese ñu fay la seen xaalis, te moo ko wax, te xaalis baa ngi tegee. The money is on the table, loolu la ñu wax, waxuñ ne mu ngi si banque bi de, den na xaalis bi mu ngi tegee. Xaalis nguur bu tegee nag, gisuma lu ko mën a tardé pour mu génn, parce que nguur bu soxlaa, bu jinne buggee daqaar, ku yéeg daanu. Bu soo yow banque rek, banque boo war a yóbbu ay million, moom moo war a yóbbu 100,000. Yow da ngaa rang, man am na baag wee fu ñu ma dee jaarale si borom million, waxantuma laa nag ku moom million yi yëpp. So du moom nangoo jël excuse process banque nangam nangam, loolu non. Loolu ñun la moo dal, ñun ñu am ay 110,000 yi di ko fa yóbbu. But man ma dajee ko am ne saako la amee, kooku dañ ko jaarale baag wi mu dem dugg, ñu dugal ko, ñu ne loolu mooy loi bi foofu. Yow ñun ñi nga xam ne ay 200, 3000 ngay dem génne ngay rang, waxantuma laa nguur ku moom bagage yi. So duñ mën a d'accord mooy ne ñun ñu ko séq den dese càmbar mbir mi, càmbar ko ba xam, ba xayma ren lu ñu war a am nu mu war a toll. Parce que Amadou, xam nga ne ku dem bay bloc ne bu gerte bi génn, yow am na loo yaakaaroon.
Waaw.
Nañ waxante dëgg, bu ñoo bloc ne bu dara génn fii, ba tax police IG ne ko ne fexeel ba bu doomi gerte génne si réew mi, kooku defe ne ni Amadou bu leen ne ren amul bor, ko da nga koo mën a téye.
Waaye waxta baax boobu tamit, est-ce que doo understand lan moo ko indi?
Non, xam naa lu ko indi mooy ñoom xamuñ doon luy xew. Ne mun na am bu ñu yem léegi ñële mu nekk problème. But still now loolu mun naa nekk. Su fekkee ne da nga yaakaaroon ne bu Sénégal taxaw ëppale la ñu jaay ko fa, ba tax yow nga tax sa police loolu. Ba léegi tam su nekkee ne tam yow óor na li fi nekk mënoo koo jënd bu si leneen tegee, police boobu nga waxoon la wax ko ne bu beneen dugg tam pour yow nga mën a contrôle sa bopp, mun ko yemale. Soo dem nañu, soo loolu la moo tax ñi ko séq dañ des a càmbar mbir yi ba xam li si biir, ba xam ne lu war a ñëw war naa bëri. Dafa mel ni ñoom Xam nañ ne gerte gi ñor na rek, but amuñ si xayma ne ren tonnes yu bëri dina ñëw. Bu ko soo ko bàyyi xel, dina la wax ne ren nag luñ foogoon ne dafa am, dañ ko bugg a bées rek si di, waaye si lu dugg Sénégal. Bon, ma gëw ma ne sax lu dugg Sénégal ëpp na ëpp gu bëri gu mel ba ni ba mun a tax mu ëppal ñun su luñ bay. Nawet am na ñu am gerte, am na ruq yi am gerte. Xayma moo si amul ak ñàkk a bàyyi xel bu baax a baax baykat yi lu ñu war a am ren. Because time bu ñoo dem bàcc mu ngay jot, war ngaa mun a xayma. Su fekkoon ne xayma woon neen daaw, xayma ren, dinañ war a xam ne daaw bu ñu jënde woon 1 billion, ren war nañ mun a teg 1.5 or nanga or 2 billion. So càmbar yooyu moo des, te loolu ay borom xam-xam ñu ngi si Minister of Agriculture, ñoo waroon a càmbar loolu ba xam ren ñaata leen war a génnee pour jënda, ba xam ren si estimation ñaata tonnes leen war a am, dina xam ne dina ëpp daaw. So kon suñu waxloo président bi ne ko ne, you know, ren bor du fi am. Président bi nag moom, ku mu fi dig dara, da nga koy gëm, parce que mooy number one of this country. Te moo amee everything, léegi yëpp si loxoom la nekk. And loolu la ñu digoon. So nit àddina nag mun ngaa wax lii, Yàlla ñëw indi neneen, waaye terewul nag soo ko tegee si cadre si wax rek, da nga wax ne moo ñu waxoon nangam, bu den nit ñi am na right ñaxtu parce que loolu la leen digoon. So that's it. Waaye anyway tam nekku na tam nit lu mu war a am ko, waaye gëm naa ne ñàkk a càmbar gu mat moo tax ñu waxloo ko ne naka la lii du am, ba pare lii mu am. Yes.
All right, mu ngi noonu. Su ko defee dafay doon lu am solo pour ñu continuer di ci am leeral. Xaw ma ndax Mr Sanyang mënuñ ko am ba léegi, but buñ ko amoon nga dugal ko, please, Jaaraay, because mun nañoo xam, bëgg nañoo xam exactly fan la situation bi toll, and then ñu wow gën a nag laal yenn point yi. Foog naa maam léegi mun ngaa react ci situation bi fan la toll.
Waaw, dëggantaan, fu ma doon waxee rek mooy ne mënuma compare kii am njort di xalaat ni la daan am jamono Jawara, la daan am jamono Jammeh, loolu lañu war a compare ak situation bi tey fi mu nekk. Parce que li tax man ma di faane loolu warta nekk excuse of anybody, muy ki nga xam ne da nga am opinion, exemple président yi SEPCO yi, muy ministre yi, muy government, muy GGC. Man foog naa ne the engagement that I have with all those authorities, the highest authority of that institution, muy ministre, muy ministre bi, yàggul jógee na fi, director of GGC miin na fi, daf day ñëw. Waaye all what they're saying mooy ne dañ ñëw pour soppi mbay mu wuute ak nam daan amee. Léegi nag soo ñëwee ne ma da nga ñëw pour soppi mbay mu wuute ak nam doon amee, kenn mënatut a jël dugal ci suma xel ne la daan xew démb comme xewatut, wala nam daan xewee xewatut, nit ñi dañ war a jàpp ne la daan am, am na lu wuuteeg lii am tey rek, loolu moo tax nii loolu loo xam ne man dinaa ko dégg.
Waaw, definitely, loolu kay.
Revitalize ko. Ba tey nit ñi am ci xememte, nit ñi am ci yaakaar. Because GGC dafa deewoon ci dëkk bi. Understand? It had never been an institution bu nga xam ne nit dina toog si réew mi di ko waxtaane wala di ko bàyyi xel. Waaye dafa ñëw ci institution bi, jàpp ne institution bu am solo, muy dem di fekki baykat yi, muy dem ci kaw bi, xam ne tey buñ ne mbay teeroo.
Waaw, maam, affaire yi cangaat na de. Waaw, waaw.
Bu Fi ñëw dafa mel ni sax comme nu ko maam waxee.
Waaw, even keroog.
Moom la gars yi gën a miin sax si gars yi nekk si Ministry of Agriculture bi.
Pour wax la, even ñoom président Seko yëpp dañu wax.
Yes.
Luñ dund ak moom ak lim leen woon.
Parce que daf day fekki gars yi.
Ak yitte ak collaboration bu musuñ koo am. Ci leadership. Waaw, dem dafa indi.
Waaw, léegi nag maam, loolu su amoon si Ministry of Agriculture, am si represent region si. Xam nga ñun am na ku fi jokkoon fi, ñu laa wax ne ñoom xamuñ ñu leen represent si region si, ñu represent agriculture si region si, ñooñu jege woon farmers yi lu mel noonu. So su fekkoon na nag comme nu ko Njaay di doxalee, ñoom doxalee ko noonu, su da ngaa gis ne affaire yi daf doon gën a, you know, daf doon gën a jaar ci yoon. Te loolu leen soxla, because department bi is very important. Gars yi ñi nga naan backbone, mën na leen lii du backbone, ruu la, ruu. Fii ku fi lekkul 2 fan, 3 fan, da nga génn àddina. Te mbay moo koy indi. Kon du backbone de, ruu la.
Agriculture is life.
Waaw. So kooku war ñoo caaxaane département boobu.
Ok, léegi nga baal ma ñu jël Mr Lamin Sanyang, di Deputy Managing Director of GGC, mu ngi ci line bi pour ñu waxtaan ak moom briefly ci situation trade bi, mooy groundnut marketing season bi, fan la toll. Mr Sanyang, once again, ñu gërëm la bu baax ci time bi nga jël pour wax ak ñun ci suba si. Bu dee yaa ngi maa dégg clearly, dañ bëggoon a xam rek, gannaaw bi nga xamante ne yàgg nañoo waxtaane affaire trade bi, gis nañ diggante bi nguuri Gambia génne nañ xaalis bu bari teg ko seen loxo pour ngeen mun a clear li nga xamante ne mooy xaalis bi ngeen amal li nga xamante ne mooy baykat yi. Biñ leen joxee xaalis bi léegi, lan moo ci nekk di latest development ci process payments yi nga xamante ne tàmbali ngeen ko depuis boobu ak léegi?
Allo?
Hello?
Hello?
Yes, yaa ngi maa dégg?
Ah?
Line bi mu ngi am some issues, I don't know. Waaw, but gars yi nañ la tryaat mu gën a leer, then su ko defee ñu gën a communicate, because bëgg nañoo xam exactly lan mooy update bi. Yes, hello?
Hello, yes.
Good. Waaw, mun ngaa continue. You can go ahead now. I think it's much better now. Bëgg nañu xam update bi rek ci trade bi, fan la yëf yi toll, gannaaw bi nga xamante ne génne nañ about 500, of course, li ma doon about, but 500 million dollars yi pour gis ne clear nañ li nga xamante mooy debt si seen diggante ak baykat yi.
Okay, thank you, Amadou, and your team. You know, first of all, let me thank the government, you know, for at least providing another 500 million to settle the credit sales that happened. No, ñun, from that time up to now, our bank that is doing the logistics in terms of to distribute xaalis bi mooy Agip, they are going round. They went round to distribute that 500 million, and they do it week by week. And xam naa ne this week will be the last week pour disburse the final balance yoo xam ne seko yoo xam ne balance yi no des na. Waaw, that's the update I can give you ne xaalis bi, all those credit sales yu amoon, you know, dinañ ko fay. Te this week, inshallah, yëpp dinañ am seen xaalis.
Hello?
Ah?
Yes. Well, I don't know, line bi, déggante bi, Jarai, please, ndax duñ ko try waat? I think it's much better because li moo wax, nekkuñ di ko dégg bu baax a baax, te su dul loolu waxtaan bi du leer. Am na
Maybe it's a connection, is it?
Waaw, pour ñun ñu mun koo dégg bu baax, foog loolu. Yeah, I think ne li nga wax am na solo, but just dama bëgg a xam, I don't know ndax partly laal nga that area, mooy ndax am na xaalis bi ngeen génne woon mooy di 500 million, ndax xaalis bi yëpp dafa jeex right now? Because apparently ñu ngi am some concern from the farmers, am na some secos Yi nga xamante ne ba léegi ñu ngi am balance bi nga xamante ne yéen a ngi ko amal baykat yi, ndax 500 million bi yëpp fay ngeen ko yëpp mu jeex, o payment bi moom moo xala slow, moo am any issue in between, wala lan ngeen nekk di def pour clear everything li nga xamante ne mu ngi seen diggante ak baykat yi nga xamante ne mooy jël ngeen seen gerte right now?
500 million bi du mun a naka, 500 bi dafa cover all the balance on credit sale. Like I said, xam nga xaalis bi is distributed or disbursed by Agip. So Agip, no, they have their distribution, their disbursement line. So by now, I hope that this week, the last disbursement for the remaining secos yoo xam ne ñu ngi am balance dina jeex.
Ok.
Waaye it does not mean that the whole 500 million is dafa jeex.
Ok.
Waaye we are going to settle the balance on credit sales. All the balances on credit sales will be paid this week.
Ok. All right. Léegi finally, Mr Sanyang, balaa ñu lay bàyyi, mooy with all what had happened, xam naa ne farmers yi at some point ñu yenn ñenn ci ñoom amoon nañ ci ay naxar, parce que am yaakaaroon nañ ne buñ jobbee seen gerte yi, buñ ko peesee rek nañ jot seen xaalis si saa si. Loolu amit jafe-jafe am na ci diggante bi, but eventually nguur gi through seen taxawaay, liggéey ngeen ba génnee xaalis bi nga xamante ne tegoon ngeen ko ci table bi pour mun a settle debt si, donte ne ba léegi am na lu des. Once again, ban assurance ngay joxe ci baykat yi ak Gambians yi ne yéen da ngeen def seen kéem kattan pour gis ne xaalis bi nga xamante ne mu ngi seen diggante ak baykat yi ngeen settle ko wa, you know, ba mu jeex tag? Waaye am ngeen yéene sax, dégg naa, pour continuer di jëndaat gerte bi nga xamante ne jamono ji mun leen koo jënda, because gaa ngi dem waaye da ngeen stop. C'est koy bari jamono ji nangu ñoo jël gerte because xaalis amul. Lan nga ñëw mun a wax ci loolu tamit?
Waaw, xam nga, soo déglu suma first interview de, dama ne previously, foog naa last month, dama ne note is not an agenda.
Waaw.
Boo xam ne ñun am nañ ko as a management ak GGC. Waaw, waaye notwithstanding, comme am na, no, so try nañ pour settle loolu. So we don't want the same situation to come again. Looloo tax we want the credit sales to be completed, and then going forward, we will ensure ne any seko boo xam ne, no, yaa ngi peese gerte, dafa fekk xaalis mu ngi fa.
Ok.
Waaye su xaalis ñëwut, bu leen peesa. Loolu lañu directive boobu lañ jox seko president bi, and we want to go by that because we don't want the same thing lu happen on, nit ñi di jooy, nit ñi di complain ne xaalis amut. Waaw, loolu tax ñu ne léegi suñ clear credit sale bi, dañ ñu xaar ba su fekkee ne xaalis bi mu ngi si seko bi. Waaw, te foog naa loolu is very clear and loolu la affaire bi war a no doxee.
Okay. All right. Maybe a quick one, balaa ngay dem, just this, I just want to know, as a management, is there anything, one or two things yi nga xamante ne jàng ngeen ko ci process bi so far? Xam naa ne season bi jeexagut, but depuis December 4th ak léegi, lan ngeen jàngee ci process bi li nga xamante ne amaana fii ak déwén, mooy next year, da ngeen make sure ne some of these things du amaat, you know? So far, what have you learned in between li nga xamante ne as a management da ngeen koo mun a jël pour make sure ne teg ngeen ay measures yi nga xamante ne dina tax probably you will have a much better and improved transaction ci next marketing season bi, insha Allah?
Well, thank you, Amadou. Xam nga, you know, management is a learning process. All of us will agree that you learn the current and then take cue of it and then improve, you know, going forward. So, you know, soo gisee problème bi yëpp am sax, we at the starting point ñun dañu amoon, dañu value woon all the secos. Previous years, ñaata tons nga dee am. Then we go by that, ñaata xaalis lañ dee disburse per seko over the past 2, 3 years. So loolu lañ den ñu quantify ko. So we thought ne at every week, seko bu nekk, because of your tonnage, that money should be supplied to you. Waaye the influx of groundnut this year per seko per week Moo overshadow, it has overshadowed all the projections. Understand nga? Like seko boo xam ne mu ngi doon receive in a month 100 tons, you are receiving in a week or 2 days 100 tons. So xam nga, you know, you understand that will bring the float out the plan, you know, in the form of disbursing, you know, money. Waaw.
All right.
Well, so we've taken cue from that, and we are going to improve on that next year.
Okay. All right. Maybe anything that you may want to clear and pour gën a leeral, maybe laajte ma la ko pour for the betterment of the farmers yi nga xamante ne right now, one way or the other, they might be seemingly worried ne ndax xaalis bi dinañ ko jot or duñ ko jot. So lan ngay wax ci loolu, if there's anything tamit li nga xamante ne bugga nga ko gën a leeral pour ñëpp xam ne this is the si fi yëf yi toll ak lan ngeen bugg a def pour régler situation bi?
No, xam nga xaalis, affaire xaalis bi pour clear credit sales bi boobu is obvious. Boobu that's going to be cleared, obviously, because the money is there. It's just the disbursement process that AGIB is taking care of, and they are going, you know, going by their, you know, financial cycle of disbursement. Looloo tax you cannot take the whole 400 million and then take it to the whole sekos ne yaa ngi lif, you understand? So you have to do it either 1 million, 2 million, or not, you know, a week. So that's what they are doing. This is why I said I can assure the farmers ne by the end of this week, all the remaining sekos yoo xam ne they are having issues regarding, you know, last payment, you know, they will get their money.
All right. Mr. Lamin Sanyang, Deputy Managing Director of Gambia Food and Marketing Processing Corporation, formerly of GGC. Thank you very much for your time. Appreciate nañ ko. And yeah, maybe in few, one week time also, we'll try to catch up with you pour ñu gën a xam fan la yëf yi toll, but appreciate nañ bu baax a baax sa time. Thank you so very much.
Thank you, thank you very much. Thank you.
All right, jërëjëf. Mais moom moo nekkoon Mr. Lamin Sanyang. Of course, ci initially, ci waxtaan bi fu mu tàmbale woon, amoon nañ ci dégg-dégg bi mun ñang pour ñu déggante bu baax, waaye foog naa ne loolu lum ñëwee am na solo pour mu leeral. Maam, foog naa léegi mun nga mun bu gars yi mun nañ laa dégg bu baax. Fi nga nekkoon am na solo, mooy taxawaay GGC. Dégg nga deputy bi li mu wax, yaa ngi doon wax sax effort yi nga xamante ne managing director bi mu ngi ko doon def wala def na ko pour gis ne revitalize na institution bi ba nit ñi am ci kóolute. Te loolu ma la ko doon déggalal ci Seko président seen bopp, dañ ko wax ci kanamam, gërëm ko ci nag bu baax, te gën koo ñaax ak teamam bi ñu gën a liggéey ci loolu. Waaye gis nga deputy MD bi mu ngi laa wax léegi am na sax li nga xamante ne commencé nañ ko di xalaat di teg ci luñ jàngee ren bi nga xamante ne ay jéego la yu ñu war a teg jëm déwén. So mu ngi laa asoo tamit ne xaalis bi nga xamante ne mu ngi si seen loxo, seen diggante baykat yi, danañ fexe lépp li nga xamante ne li ñu war a setul la ñu setul ko. Te am na yéene sax jënd gerte bi nga xamante ne jamono ji mënuñ koo jënda, ndax seko yu bari nit ñaa ngi faa yóbbu gerte waaye duñ ko peese parce que xaalis amul.
Waaw, jërëjëf. Mu nekk lu am solo, mooy comme fi ma doon waxee rek, li ma gëm rek mooy every responsible Gambian, buñ la dénkee an institution, surtout ma la institution bu nga xam ne ñi ngay jëflanteeg ñoom lañ gën a tuutal ci biir réew mi, muy baykat yi. Te kenn ëppul leen solo ci biir réew mi. Ñun ñiy toog di wax fii tey ay doomu baykat lañ. Ñoom ñi jiite place yooyu ay doomu baykat lañ. Ministre yi ak directeur yi nga xam ne tey ñoo jiite institution yi, ñi war a boot ñooñu roggandi leen, ay doomu baykat lañ. Léegi nag delluwaat ci loolu mooy comme li ma la doon wax. Waaw, jiite ci président bi sax doomu Manka Mankunda la. Doomu baykat la.
Waaw.
Léegi nag tey liñ gëm rek mooy ne baykat lan moo tax waruñ koo jox àq ak yelleefam ba lépp luy ñaxam mu jot ko ci fi mu ko war a jotee. Loolu moo nekkoon wax bi ci njëlbeen, ci fi ma la waxee ne man li ma gëm rek mooy ne there is no excuse bu war a tegee ci table bi buy wane ne lii moo war a nekk mandarga ak firnde buy tax tey jii ñu ne la daan am amatut, lii am tey lan moo tax. Understand? Dëgg la nag, yàgg naa di ko wax te réew mi bu yenn yi taxawee dama koy wax lu ci bari, nañ tegee politics boor, ñu xool national development.
Donte ne ñu ne nag am nañu ci profité politique.
Non, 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 loolu moom is an open secret.
Waaw, because surtout ñuy dem si baykat yi la wax ne yéen li leen nguur gi waxu defuñ ko. Ñu ngi nii fu mu nekk mënu leen jot seen xaalis. So war ngeen seetaat seen taxawaay ak yu mel noonu. Waaw.
Gis nga yooyu moom, understand, yóbbu réew ci kanam, surtout ma la wàllu mbay.
Wàllu mbay, képp ku ci dugal politique buy nguur la sax, di nga ci am gàcce. Bu dee nekkuloo ci nguur nga bëgg a dugal sa loxo ci politique jëmale ko ci wàllu mbay, mun ngaa jëfandikoo baykat yi, awma ci problème. Waaye bu demee, gis nga Amadou, bay dafa métti de. Billahi wallahi tallahi, baykat ku ko gën a gëm Yàlla bariwut. Baykat ku ko gën a am yaakaar ne tey, understand nga, moom li muy, Amadou, yow boo xëyee every day ngay dem, yenn saa yi comme li ma sa waa ji di wax rek, démb rek Sirif mu ma koy tooñee, ñag mu ne nga bàyyi use full tank essence bu nga xam ne dara dara du dugga. Ma ne ko ñun doomi baykat lañ. Understand nga?
Ndeysaan.
Yooyu mënut a ñàkk, because xam nga soo juddoo ci mbay, yow daf lay leer ne ci looy dem rek Yàlla rek ngay teg sa kanam. Understand nga? Because Amadou, xoolal tey baykat fan lay commencé?
Waaw, depuis mai. Waaw.
Fan lay commencé? Ci ruuj.
Ci ruuj bi, waaw.
Understand? Ruuj la baykat di commencé. Xam nga nit ñi dañ foog ne ji la, bay, gas ak yooyu. Non, ci ruuj la baykat di dooree. Understand nga? Nga dem mu yow mu leer la ne àll bi yëpp da nga ko gis. Yenn saa yi nga gor ba sa loxo yëpp toj.
Waaw, gajj mbaaf yi.
Understand? Gajj mbaafa yi. Dem ci fi nga xam ne da nga fa bayoon daaw, understand nga? Nga dem nga clear foofu yëpp ba mu set. Understand? Léegi nag nga yaakaar ne Yàlla dina taw. Boo ruujee ba pare, toog dundee yaakaar rek ngay def. Understand nga? Yàlla ji taw, taw bu njëkk. Ñii ne nañuy dem faru. Ñii ne, ah, nawet bi door na, ñi dem ji suñ gàncax. Am na ku nga xam ne gerte gi mu amee woon kese la amee. Këram dañuy dem ba mu leen leer ne amatuñ sax pour luñ mën a defee domodaa. Understand? Wala luñ mën a def baasi pour def ko si seen cere yi. Waaye ndox la ñuy def teg ci keccax ak kese. Kooku yaakaar nawet kese de, understand? Mu teg gerteem. Yàlla ji taw benn taw rek nga dem nga ji gerte googu noonu. Léegi nag kan ngay dundee yaakaar? Sunu borom kese de. Yaakaaruloo président, yaakaaruloo ministre, yaakaaruloo directeur, yaakaaruloo kenn. Nga ne léegi nag Yàlla rek laa dénk suma yaakaar. Yàlla ji taw, gerte gi sax, nga bay, nga xotti, mu dem ba meññ, nga gas ko. Léegi kooku ñu ne yow da nga war a toog di xaar kan? Ku jël sa gerte ñëw toog comme fii si AC yi, seen moto yëpp tinted glass la.
Waaye affaire yi tamit doxalin la nag, bul fàtte loolu.
Non, weddiwuma ko, Amadou. Ban doxalin?
Non, waaye xam nga.
Ñang mu ngi la ko wax, ñoom ñëpp ku ciy jóg pour dem miti baykat yi sax dañ laa fay sa
Waaw, loolu laa wax, waaye ci Comme ci ni ñoo jëndee gerte bi, ay millions fu moo dugg, loolu tamit dafa jaar ay process, parce que tey boo gisee ñu indi ay banque.
Understand? Non,
keroog xaalis bi, for exemple, buñ génnee xaalis bi.
Non, process bi.
Ñu ne leen xaalis bi, bëggoon nañ jël xaalis bi jox ko baykat yi. Président Secko, ñoom loolu lañ xalaatoon.
Non, duy demee noonu.
Non, exemple laa la wax, parce que bëggoon nañoo setul ñëpp. Waaye dañ ñoom seen bopp ñu ne ñoom duñ mën a yóbbu xaalis bi, parce que xaalis bi bari, am na ay seko ay 7 million, ñu ne ñi ay 4 million, ñu ne ñoom xalaatuñ yóbbu xaalis boobu.
Te ñoom in term of security.
Loolu laa lay wax. Léegi nag, Léegi ñu mel ni nga indi lu mel ni comme banque.
Waaw, loolu kan la war?
Loolu nga xamante ne dafa war a dem mu fay sécurité am ci ñu dem.
Non, banque xaalis moom foog mu génn, foog mu génn si banque bi dem.
Amadou, Amadou, let me tell you. Waaw, loolu laa ma ne, loolu du excuse. Xam nga banque bi.
Dañ doon wax pour ñu gunge leen ak sécurité.
I understand.
Maam su waxee loolu du excuse, dana ma jaaxal.
Non, du excuse kay, wax na dëgg.
Waaw, let me come, lu tax may la du excuse tey?
Waaye tamit Am doxalin.
Amadou, Amadou, déglu ma rek. Déglu ma, loolu laa ma ne.
Lu nga wax d'accord.
Yi nekk length and breadth of this country. Understand nga? Banque yi nekk length and breadth of this country. Exemple, boo jëlee exemple rek, e banque bu nga xam ne government banque la, bi nekk Basse, bi nekk Farafenni, bu ñoo yóbbu xaalis pour banque boobu noonu, dañ koo dugal ci pick-up, jël escort. Ñu escort leen ñu dem.
Bi tamit noonu la nekk di def.
Waaw, loolu nag mooy doon xalaat bi, nekkut di am xalaat ne jox Amadou 7 million mu koy yóbbu fan.
Non, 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 dama ne.
Waaw.
Waxuma la de, for exemple, yëf yi toll woon na ba ñoom ñu nekk ci presso, jàpp ne baykat yi dañ yelloo seen xaalis. Ñoom bu ñu dajalee ba génnee xaalis bi central bank, balaa ñu dem through the normal bank process, bank dafa am nu mu dee doxee.
No, in that context of that case,
Yow da ngay am sa xaalis nga moom ko sax, nga dem sa banque doo ci mën a jot.
Waaw, loolu la ma ne.
Man ak yow.
In that context of that case, déglu ma, in that context of that case, Because gis nga this bank this bank issue bi ñu demee ba teg 500 million bi, banque bi léegi is out of it.
bu ñu demee dañoo làqu. issue,
Xam nga lu tax ma wax la loolu? Ministre toog na fii mu ne
Waaw.
Banque bi moo indi delayance bi.
Waaw, moo indi delay bi, waaw.
Banque bi moo indi delayance bi.
Waaw.
Léegi yow nga indi delayance bi, xaalis bi tegee ñu la koy joxaat, for what reason?
Non, bu may ko payment bi.
No, it's what I'm saying.
Léegi loo bëgg a ñu def?
Banque bi dañu am ay agency.
Yow nga ne yow su la joxee xaalis bi.
Fayuñ leen si banque bi, si seen seko yi
Banque bi dañu am agency.
Loolu laa laa wax, waaye xaalis bi léegi naa foo koy jaarale?
Banque bi fu mu koy jaarale mooy, fu mu koy jaarale mooy banque bu nekk am na seko.
Understand nga?
Am na lan?
Da naka secteur bu nekk am na representative. Representative bi fa nekk mooy banque bi am nañ ñu leen fa toogal di leen jëndal.
Waaw, kon ñooñu sax ñu ngi fa woon.
Ñooñu ñu ngi fa. Léegi ñooñu nag ku ci nekk dafa war a am escorte bu nga xam ne moo koy yóbbu ba foofu. Ñu compter xaalis bi, ñu xam ne xaalis bi nii la. Understand? Comme ni ñoo escorté xaalis bi nga xam ne tey dafa war a jógee ci banque sangam dem si banque sangam. Xaalis bi bi muy ñëw ci GGC du loxoy kese moo ko indi. Du Mohamed Ndiaye moo dem rek ñu jox ko xaalis bi mu indi ko.
Déedéet.
Process la.
Waaw, xaalis bi te loolu sax pour process boobu, pour déggal la moo tax ma wax la ko. Da ngay nangu nag process boobu buñ ko followee du ñàkk ci doxalin bi ak ci diggante bi ay jafe-jafe am ci wala tardement am ci.
Non, tardement am na. Waaw. Moo indi xaalis bi ñu teg ko ci table bi.
Waaw, loolu la. Léegi dañ ko teg ci table, ñu xam ne ni ñu ko bëggoon a doxalee loolu gënul in terms of security. Ñu ne nañ dem, nañ delluwaat, ñoom seen bopp ñoo sàkku normal process bu ñu doon def. Luñ sàkku woon rek mooy bu fekkee ne benn moto kese lañ doon jël mu jaar North Bank bi jaar South Bank, nañ buñ ko, bu fekkoon ne benn la dafa def nii round, nañ ko def ñaar pour affaire yi gaaw, parce que baykat yi sonn nañ te bëgg nañ jot seen xaalis.
Te noonu la war a demee.
Ñoom banque bi ñu ne sax ñoom moto du seen problème. Problème bi mooy xaalis bi moom jot nañ ko, te loolu dinañ fexe bu fekkee ne sax ay ñaari moto sax mun nañ koo deploy ñu fay. Waaye léegi security nag léegi mooy foog nga ànd ak si ñu secure ñooñu tamit. Loolu moo nekk security. Waaye léegi tamit banque boobu boo ko ñëwee nga génnee ko, nga dugalaat ko ci account bi pour mu génn, doo dem rek tibb.
Non, non, warut a jaaraat ci benn account. Xam nga amount bi. Amadou, déglu ma la. Yow xam nga amount bi nga xam ne moom nga receive from central bank. Understand? Banque bi xam na lan la war a fay.
Waaw.
Léegi ku nekk buñ koy fay dafa am receipt. Receipt yooyu ñoom loolu la ñoo jël def ko ci seen li nga xam ne moom moo nekk seen projection of ñoom xaalis bi nga xam ne moom la ñu war a, because banque bi moo indi delayance. Delayance bi mu indi mooy ñi ne end of year la woon, understand nga? End of year ñoom mënuñu woon a am li nga xam ne moom moo nekk xaalis. Léegi nag central bank ak government of the Gambia ak GGC def seen effort dajale xaalis bi ci table bi, nga ne dañ koy joxaat ki nga xam ne moom moo waroon a def li mu waroon a def.
Because kooku mooy partenaire bi, kooku moo dem fay. Te wax naa la président Seck sax nooñu wax nañ jox ñooñu, ñooñu ñëw ñu doon def demee.
Waaw, loolu laa la wax.
Parce que ñooñu tamit pression bu ñoo bañ.
Ñu jox leen ko.
Ñooñu right now ñu ngee dund pression bu métti. Léegi boo dégg jëlee xaalis bu takk boo ngay dem jox leen ko, loolu dafa risque.
Ana security?
Risque boobu mooy security lañ soxla.
Region si yëpp commissioner yi ñu ngi fa.
Exactly. Commissioner bi nga xam ne moom moo fa nekk tey, bu dee CRR la, understand, nga dem governor's office, understand nga, nga ne leen ne, wala nga dem si ki nga xam ne moom moo nekk commissioner bi fa nekk, nga ne dañ soxla two PIU officers yu nga xam ne right now nii ki nga xam ne moom moo nekk SECO mu ngi amee 3 million dollars, te 3 million dollars moomu ci dërëm, daf ko war a fay baykat yi. Baykat yi ñu won leen ne léegi nag jël si leen seen xaalis. Understand? Kooku mu joxe xaalis bi.
Léegi Ok, léegi su ma leen déggee,
jot seen xaalis. of man li ma munta nangu rek mooy di xalaat ne not mu ngi doon am, not léegi wàññeeku na. Président bi moo ko wax, mu ne teg teggi la. Understand? Te président bi moo nangu ne, understand, dañ ko vote for democracy. Democracy biñ ko vote nag, people have their opinions. Understand nga? Anything lu nga xam ne government daf ko wax from moom mi nga xam ne moom moo jiite réew mi ci boppam sax, dañ ko de held accountable. Held ko accountable of ne waxoon nga lii, yow du yaa koy def direct, waaye dafa am ñoo sant pour ñu war ko def. Ñooñu buñ ko defut, président bi la ñoo juuñaat baaraam yi tuuma ne ko li nga waxoon de.
Est-ce que du loolu moo tax mu jëlaat initiative bi, jàpp rek def ci war a dugal loo xam?
Non, lim def
te directeur bi moom def ci taxaw.
Waaw.
Yéeg ci wàcc ci pour xaalis bi am.
Non, directeur bi li loolu lañ ko dénk.
Dafa def loolu because yëf yi bu méttee, Concern liggéey ci ak ministre bi, ministre bi tamit jàpp na ci.
It's his responsibility.
Ñoom ñëpp tey loolu mooy seen, loolu moo waroon.
Non, man xam naa ne DPS, gis nga li mu wax nii.
moo nekkoon seen responsibility. Waaye pour
DPS li mu wax.
Président maanaam dafa
Comme lan?
Dafa ñëw jàpp si pour mu.
Déedéet, ma ne moom tam def ci dugal loo xam pour xaalis bi ñu fay baykat yi, parce que amoon bu mu yëgee ne lii am na.
Waaw.
Ci la joxe directive nañ fexe ba xaalis ak lu mu taxaw.
Foofu rek laa bëggoon nga répéter, maam demal.
Waaw, président Président bi loolu mooy responsibility.
ba mu dikkaat si man.
Xam nga lu tax mooy responsibility? Moom moo taxawoon ci li nga xam ne moom moo nekk meeting si. Boobu ñu ne lan la, Meet the Farmers Tour. Baykat yi, it was their concern pour ñu déggee ci président bi. Président bi dafa am ñoom sas liggéey, ñooñu def seen all ground and home works.
Waaw.
Understand nga? Ñu waxtaan ak ay banque, ñoom GGC ñoo responsible pour jënd gerte. Ñu wane ne ren lii lañ bëgg a teg. Understand? Ànd nañ ci ak partner bi.
Waaw, te lii
Partner bi nag responsibility moo nekkoon ne, understand, du dem sax ba président bi di intervenir.
Exactly. Léegi xam nga loolu la moo tax. Léegi la moo tax loolu mooy ne partner bi dana la asoo ne lii nu moo doxee dinaa matale lii charte A ak B. Waaye ci doxalin boobu, yow en tant que nguur wala président, est-ce que jàppaloo ne de sa xel dina dal ba tax nga wax li nga wax? Beneen li mooy ci process bi, bu demee ba delay am wala jafe-jafe am, am nga obligation pour mun a duggaat ci process bi, régler situation bi. Waaye in every process wala doxalin, mun ngaa anticiper na tamit ci doxalin boobu jafe-jafe mun na ci am.
Loolu is obvious. No man is perfect on earth. Understand? Jaam bi day sabab la, suñu borom mooy dogal. Man mun naa xëy éene ne tey lii laa bëgg a def. Understand? Damay génn fii, gàllankoor jot ma.
Exactly.
Loolu nag léegi bu amut, understand? Bu dee yow laa waxoon ak Amadou, understand? Loolu am, mun ngaa jàpp ne, ah, maam li ma waxoon defu ko de. Waaye su ma ne la, ah, man de Amadou yéene laa ci amoon de, waaye dama génn fii rek, exemple, motorbike laa amee, ma génn rek pneu bi bënn. Understand nga? Lan laa ci mun? Foog ma dem deferalu ko.
Xam nga nag point boobu li tax ma indi ko mooy am na ñu jàpp ne nguur moo wax defuñ, te président bi moo tax baykat yi buñ complain dañu war a complain, war a understand ne sax waru cee am. Pour am na ñu am gis-gis boobu.
Non, non, non,
Man benn si man ñooñu sax laa bokk.
Non, non, man li ma gëm rek mooy ne président bi li mu wax, Understand nga?
Waaw, exactly.
Li war a tax mu am, ñi tax loolu amut seen sàgganteef la.
Thank you.
Man loolu laa gëm. Understand? Because the issue of this delayance is negligence, Amadou. Nekkul ne da nga ne xaalis amut de, waaye nga ne xaalis bi jamono bi nga ko war a dugal, dugaluloo ko. Yow xam nga ne December banques yi yëpp, understand nga, dañ dee def seen transaction of January. Te yow xam nga ne baykat yi ban time nga ubbi season bi? December. Lan moo si toppa du January. Waruloo jël excuse of that delayance. Waroon ngaa def all projection of prepare ne, understand nga, yow December la season bi di ubbi, December boobu noonu close of banks dafa am, understand, close of accounts dafa am. Te yow accounts yi nga jëfandikoo, accounts yooyu nga war a fayee ñang mi nga xam ne January, February la soxla xaalisam. Loolu da nga ko war a def sa projection.
Ci leeral yi ñu wax. Pour permet dimbal wax foofu tuuti. Xam nga tamit, ok, understand naa fi ngay waxee, lu xel mun a nangu la, waaye tamit su fekkee ne banque bu nekk wala banque yi ni ñoo commercial banques yi wala ni ñoo doxalee, dafa am ay ñoom tamit sart yi leen tënk. For exemple, lu ñu wax keroog bu ñu doon génnee that 500 million, demoon nañ ba 6 o'clock si ngoon. Waaye loi bi lu mu wax ne ci bu am na waxtu bi nga xamante ne 3 or 4 bu jotee, banque yi yëpp am na yenn process xaalis yi waruñ koo def.
Ay jinne bu bëggee daxaar.
Léegi nag keroog because of xam nañ loolu, dañ teggi loi yooyu pour gis ne loolu mun nañ koo continuer central bank comme liggéey bi xaalis bi ba at that time ñuy
génne. Waruñu woon a teggi loi. Xam nga lu tax waruñ ko woon a teggi? Biñ ko defoon, buñ defoon process bi to the right time, duñ doon egsi ci that detrimental.
Déedéet, mooy génnee xaalis bii nii fekk delay am na te bëgg nañu régler problème bi.
Déedéet, waaye yow Amadou, Amadou, there was projection.
fekkoon ne keroog
La maam di wax.
There was projection. There was projection, understand nga, from the ministry ak seen technocrats yi ne season bi this amount of tons of gerte lañ soxla pour jënd.
Liñ foogoon, waaw.
Waaw, liñ foogoon, understand, anticipation. Waaw, léegi that anticipation bu fekkonte ne dañ dem ba egg ci, understand nga, early March, understand, because season bi da nga yaakaar ne January, February la March, understand nga, foofu nga yaakaar ne foofu yow li nga soxla woon ci gerte bu ko romboo rek nga xam ne léegi nag, ah, affaire yi ëpp na.
Waaw, léegi nag diggante Décembre ak January am nga li nga xamante ne Waaw, li nga am ëpp na daanaka li nga amoon daaw.
benn weer kese. Waaw, bañu ma.
Ci entire season.
Waaw, loolu laa ma ne.
Li ñu amagum ci dee yow soo projecto ne waaye xaalis bi fii la.
ma ne déglu ma Amadou, Mënuma nangu loolu. Xam nga lu tax?
Daanaka mu double or triple. Problème bu amee de.
According to kii
Ministre lu mu toog fii, ministre moo toog fii mu ne ñoom liñ joxee ci engrais ren moo ëpp liñ joxee daaw. Liñ joxee ci jiw moo ëpp liñ joxee daaw. Ministre moo ko wax fii.
Waaw, loolu dëgg la.
Mu ne ñoom
te ñoom sax ñoom wax nañ ne engrais bi sax bokk na li tax affaire ba gerte bi
Exactly, liñ joxee ci jiw, ministre Demba Sabally moo toog fii mu wax mu ne ñoom Because mu ne ñoom xam nañ ne yokkute mu ngi am ci mbay mi, because ren liñ joxe ci jiw CRR, understand, ak URR, ay baykat yu nga xam ne ñoom ñoo leen jox gerte, ñoo leen jox mboq, ñoo leen jox ñebbe.
loolu bokk si pour nga gën a xam ne am na luy eew.
Understand, gerte gu bëri ñoom ñoo ko joxee jiw. Xam nga loolu ndax daf fi daan am?
Yombut de.
Waaw, daf doon am.
Yombutoon. Waaye ñoom mu ne dañ ko mayee, joxe mayee.
Understand? For free.
Ñu defoon baax na de.
For free. Léegi nag bu fekkee yow def nga loolu as government, war ngaa expect ne tey Amadou mii daanutoon am jiw, bu amee jiw am engrais, ndax du am nawet?
Ah, waaw.
Dina am nawet. War ngaa xalaat ne kon yow Amadou moomu su nawet wàccee dina la jaay gerte.
Waaw, war naa am, mun na yaakaar bi mooy dina am, waaye mun naa ñàkk a am tamit.
Non, sa yaakaar yëpp dana am la war a nekk.
Baykat, Amadou, baykat ak nawet, understand nga, baykat bu dem di tracé Di topp tracé gerte rek, understand nga, yow tam Amadou, yow.
amuloo benn option dina am rek nga war a teg yow.
Waaw, léegi problème bi dem na ñëw.
Yow xam nga mbaam ni mu yéexee nga topp mbaam, understand nga, daanaka 3 waxtu di ji.
léegi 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 pour ñu jeexal.
Wala nga omat fas, understand nga, nit topp ci ginnaaw ci Kooku buy ji rek yaakaar la ya
Non, maam, loolu moom. Loolu moom kenn du ko naatable.
Léegi yow nguur ñëw, understand nga, jox la mechanisms, understand nga, yu nga am ministre moo ko fi toog wax. Mu ne the effort that they doing, understand nga, joxe nañ jiw, joxe nañ li nga xam ne mooy engrais, joxe nañ ay chemicals pour baykat yi ñu mun ko use pour seen products yi. Emuñ fa sax, am na baykat yi nga xam dañ leen dimbale ci li nga xam ne moom moo nekk xaalis, understand, pour ñu mun a sustain seen boppa. Am na baykat yu nga xam ne dañ joxe ay truck, ay tracteur, understand nga, yu nga xam ne ñoom ñooy kobil nit ñi.
Ok.
Understand nga?
Loolu lu baax la.
Loolu yëpp tey yow def nañ ko.
All right.
Those are good efforts.
Okay,
if government is doing all those efforts, expectation bi moo nekk mu am positive income resources. Pour ñu mën a génn li nga xam ne mooy am yaakaar ne ñun de li taxoon ñuy dugg ci mbay mi am na ci. Man ba last Friday laa jógee fi nga xam ne mooy GGC. Bu ma gisee gerte gi ñu fa nekk di jóor, dama kontaan. Understand? Ma gëm ne tey gerte googu bu fekkee export ñu yëpp sax, directeur bi wax na ko fii, ñoom their plan is pour ñu commencer di processaat li nga xam ne mooy diw ci biir dëkk bi.
Loolu dana baax trop.
Loolu. Boy, xoolal suñ diwlin, da ngaa jënd 20 litres diwlin mu taxaw, understand nga gis 15 litres yëpp lii la moo nekk naxin.
Dañu suñ diw yi di nelaw Karité kay.
Mu ngi weex fur.
Waaw. Understand? Ñun loolu la ñu Moo tax léegi fii ku fi toog rek mu ngi jinko.
Mun loo ko jëfandikoo. Exactly. Wala nga gis ñun ñëpp suñ biir yi di rëy, nit ñi foog ne da nga am xaalis te amuloo dara, nga lekk yu bon la. Léegi loolu ah kay.
Mun loo ko tamit génnee ci nag.
Déedéet.
Sa xel, ku sa xel dal bi foog nga.
Amadou, bàyyi ñu boy, Amadou bi dama ko jox arrêt de, arrêt laa koy jox si de. Billaay. Léegi Amadou léegi te arrêt combat laay am si.
Ok, maa ngi nuyu Mr Fall America di ko.
Mr Fall kay ko moom xam moom suñ diw gi yëpp la lekk balaa moo ak suñ diwtir gi balaa moo dem.
Ah, Mr Fall def la xam de. But anyway, maam, on a more serious note, pour ñu conclude waaye léegi xaaral, fi ma bëgg a ñu wax mooy
In a serious note of what I'm saying mooy what I heard from the DPS mooy is a good, ñoom jël nañ seen décision ne mboolem sekko bu nga xam xaalis nekkut fa, bu fa benn baykat tegaat sa gerte.
Waaw, loolu moom.
Loolu moom, loolu is a good decision.
Waaw, c'est que président yi si boppam ñoom problème
because gis nga man li ma njëkk a dégg, li ma njëkk a dégg ñang, gis nga bu ma ko déggee from yow, xam nga da nga ma playal audio bi, understand? Ma déglu ko, ma ne lii, come on, ñii nan lañ jàppee baykat yi? Yow nga teg sa gerte, joxuñ la receipt, waaye bindal la rek ci benn kayit bu nga xam ne boo ma ubbiloon léegi-léegi suma file bi.
loolu moom am na. Man kay Bu ma demee fii, waaw, fekk naa loolu foofu am nañu ma wax.
Loolu xam nga ne loolu tey Amadou man.
War nañ am ñaari Receipt yi note ak receipt buñ la fayee xaalis.
ñaari may leen loolu.
Exactly.
At least mu de waaye exercise yi rek nga xotti ton lii nga am si ton.
Waaw.
Lu wóorul.
Teg ko noonu.
Loolu fa wóorul.
Loolu wax dëgg Yàlla.
Bu xaalis bi ñëwee dañ lay call sa
fi suñ mbay mi toll, fi suñ mbay mi toll ak GGC ni ñëwaatoo Ak GGC ni ñëwaatoo, waaw, loolu
War nañ passé xanaa ñii mënuñoo use online bi sax. war nañ mën a jokkoo beneen compagnie yi fi nekk, ñu use online bi, ñu fay nit ñi through online.
Non, Non, loolu
loolu tamit bëgg nañ ko, waaye loolu tamit baykat yi.
mun nañ ko encourage, dina am ñooy koy def.
Non,
am na sax dem nañ bi advice seko yi seen bopp ñu nañ fexe am seen account
last season.
Yow right na am na compagnie bu fi nekk bu nga xam ne nii yëfi jokkalante xaalis daf koy def ak compagnie bu nga xam ne daj na réew mi yëpp. Ñoom ñu ngi suñu waay leen sax yoon. So why not nga dugalante woon ak ñooñu, nga dem fa fekk doo dem si seko sax? Waaye waxuma dem si banque yi di rang de, wala si sa mobile bi nga jot ko.
Waaw, loolu
Loolu mu waroon na mën a nekk.
Waaw, loolu laa wax, waaye loolu baykat yi ñoom ñoo ci ànd ak.
Non, am naa ne ànduñ ci, waaye dana am ñi si ànd, ñi si ànd dana doon wàññi quantité.
Xam nga lu tax baykat yi ànduñ ci? Xam nga fii man li may wax mooy dëkk bi, gis nga buñ ñëwee bay defar rek nañ defar, ñu waxante dëgg. Understand? The initiative of it was dafa bëggoon a nekk double interest, te man sax loolu dama ne loolu benn baykat bu mu ko nangu. Understand?
Maanaam dafa am ñu si bëggoon a def leneen.
Ajib Bank, understand nga, moom moo nekk partenaire bi, ba pare ñu bëgg a yuusaat li nga xam ne mooy Q money pour fayaat baykat yi.
Non, non, non.
Understand nga? Léegi nag loolu bu amee Exactly.
moom dafa war a nekk si ñoom fu ñu bugga. Waaw, parce que loolu double profit moo fa war a nekk. Baykat yi ñoom fu ñu bugga.
Pour kan fu mu bugga?
Baykat yi fu ñu bugga, wala ku si ne fa nga ko ubbee baax na.
Moo tax because
Parce que banque bi tam, banque bi tam mu ngi deal ak baykat yi, waaye lu mu jëriñ baykat yi? Banque bi lebalul engrais baykat yi.
Bay banque bi ak GSM bi yëpp lan lañ jëriñ?
Bu bari.
Léegi bu dekkee Amadou tey, bu dekkee yow leer na la ne
moo bénéfice si banque bi.
Waaye ban banque moo nangu ñëw tamit liggéey ak ñoom?
Non, loolu laa ma ne.
Seen xaalis dañ fa am bénéfice, Amadou.
commercial Non, loolu moom business la.
Banque boo ko jox mu jël ko de.
Déedéet, banque business lay def, waaye am na yeneen commercial banque yu ko def. Keroog deputy MD mu ngi la ko wax.
Banque boo ko jox mu jël.
Ne try nañ fii pour ñu leen di ñëw support leen ci affaire yi. Sonn amuñu.
Banque boo ko jox mu jël ko.
Li ma wax mooy all these private banks, All these banks, non, ñang li xew mooy ñang li xew mooy banques yi, banques yi, li ma wax mooy banques yi yëpp.
moom genn wàll gi. Banque yi dañoo liggéey.
Banque yi dañoo liggéey.
Weddiwuma de, ñoom nangu neen wàññi seen profit tuuti, mais bi loolu mun naa am, waaye banque boo fi propose pour ngeen liggéey, bu baaxee si moom dana ko nangu.
Non, loolu dëgg la. Lu ñoo def boobu ko.
Non, waaye Amadou, xam nga is responsibility of all these institutions, surtout ma la private institution, ñu def seen corporate responsibility. That corporate responsibility tey pour gis nga baykat yi ñoo doon nangu sax ne li ngeen bëgg dinañ ko def. Mooy exemple li ma la banque bi mu amal baykat yi benefit, GSM operator boobu ñi bëggoon a use mu amal baykat yi benefit. Tey bu fekkoon GSM operator dafa amal baykat yi benefit, kenn du bañ.
Of course.
Understand? Waaye yow amaluloo ma benefit ba pare nga bugg a ñëwaat man si suma si sa service ma use ko te yow da nga si am profit.
Moo tax ku mel ni ñoom Halifa Sall yàgg naa wax loolu ci ay kaddu, mu ne réew mi nguur gi dañ fexe ñu am li ñuy wax cooperative bank.
Bi nga xamante ne baykat yi ñoom ñoo ko cee Nga xamante ne dañ cee mun nga cee denc sa xaalis, ñoom ñu jaar ci dugal fa xaalis, muy revolve, bu lii jotee foofu lañ koy dugal, ñuy fay baykat yi.
ñoom ñoo ko moom.
Dafa jot nag.
Xam nga yooyu mel noonu.
Waaye buñ toll ne ñun nangu, waaye nen jamono buñ toll fokk ñi am suñ di miineel nit ñi dara bañ xam ko. Bu ko right now di dox ak xaalis dafa Di gàddu xaalis di dox di dem dafa passé.
Ministre bi loolu la doon wax.
Loolu banque rek ko war a def.
Waaw, ministre of kanam, loolu la doon wax buñ doon review seen yëpp bokk na seen place yi indi fi ay
Nga xam ne dana am ku toog si waaye loolu suñu Dañ ko war a def, dañ ko war a initier. Even network bi baaxul, waaye ñi try si loolu ba network bi baax.
Waaw, e-banking
ñi try balaa network bi di baax, nit ñi tam miin ko. Bu ko fii ëpp boo fa demee da ngaa gis maire yi ñu amee WhatsApp, dañoo wax, kooku am na tuuti lu mu xam.
Mais ma ne seen doom yaa ngi
Seen doom yi ñu ngi leen a yónnee xaalis si système mobile yi leen ko yónnee.
Every day.
So it's time now ñu introduce loolu noonu.
Man Exemple, ku nga xam ne moo nekk di lees low man si suma kër, understand nga, daf day jëfandikoo transaction yi xaalis every day.
So nit ñi di ko miin ndànk ndànk. Of course.
Understand? Muy use
it's time ñu commencé loolu.
This mechanism.
So su ko defee am na béykat yi nga xam ne ñoom te maa sa loolu bu fekkee ñoom nangu ko, boo defee 100 béykat, 75 yëpp mun nga leen a fay si compagnie bu nga xam ne ni dina receive xaalisam bi nii, mu xam ne suma xaay baa ngi nii.
la yónnee ci transaction di nga mën a
Xam nga loolu Waaye yooyu yëpp mun naa nekk, waaye xam nga loolu yëpp tamit boo koy def.
mu dem jëli ko. Non, dañ ko def ndànk ndànk mu ñëw. Àddina loolu leen ñun dañoo miinal suñu nit ñi lu leen naan jëriñ te noppal leen.
Booy yónnee nit ki te baykat bu fekkee ne dañ ko war a fay, for exemple.
Lenn rek laa d'accord si gàllankoor yi yéen a wax nii yëpp, ñu def xaalis eb ko si pick-up di ko yóbbu, pick-up bi panne, tardement boobu rek laa mun a d'accord si tardement yi si am. Yi si des yëpp càggante la ak ñàkk a préparer sa bopp. Moto bi nag bu ñu doon yóbbu xaalis base, ñu ne oto bi fa panne, waaye fekk am na para bu fa nekk téye AKM, ñu dem si fiite bi di ko defar, tardement boobu I agree with that tardement. Waaye without that yëpp càggante moo ko yëpp càggante Yooyu du dara, càggante rek la.
Luy génnee xaalis yi tamit mun naa nekk tardement.
Amadou, nguur lu mu bëgg a def daf koy def.
Manage ak million
Lu mu bëgg a daf koy am. Ay yow yaay dem si banque di rang, waaye du nguur.
Booy waaye du rang, waaye dana follow due process.
Waaw, due process bu loolu laa la wax ni loolu du jël time. Nguur mun na ko anytime. Dañ ko deful time bu ñu ko war a def, lijjanti ko time bu ñu ko war a lijjanti. Den xaar ba si last minute ñu bëgg koo lijjanti, foog nga def, foog nga topp. Ku dee xam na ne doo tëb rek def ko, da nga ko bind ay kayit, xaatim nangam nangam, waaye boo ko xaatimoon jamono ji nga ko war a xaatim, def ko jamono ji nga ko war a def, prépare ko. Président bi lu mu waxoon ko noonu moo doon am. Soo gisee président bi, soo gisee président bi ñëwaat dugg si lijjantiwaat ko mu sotti. Lañ ko waxoon ba mu dem si baykat yi na leen ren rokki mi rokki, loolu amut. Loo tax mu duggaat si, foog mu dugg si réglé ko. Te dañ war a bàyyi nag président bi di ñëw last minute di ñu réglé. Ñun dénk affaire yi neen réglé seen mbir. Especially minister of agriculture ak ñële. Waxuma na nag defuñ ñi ngay def, parce que comme ni ngeen ko waxee, Mr Ndiaye, ku ne xam na ne man lu ma gën a neex si nit ñi fal la, ñi la fal xam la nga jege leen. Te moom loolu mu ngi koy def.
Moom si suma kanam, si kanam moom ñu seen gërëm ko ci nag.
Because baykat yi xam nañ ko.
parce que Beneen pour ñoom am na ñi nga xam
te ñun xamuñ loolu, xamuñ loolu lu mel noonu.
Président Seck xaw ma
Fii ñaata daayira GGC moo fi am?
Ku nekk ku Bari nañ, loolu laa wax.
Ñaata daayira GGC moo fi jaar? Man ma ñooy xamu su moyee something koli bu dëkkoon Lamine, xamatuma keneen. Te nu mu dee demee si media bi, nu mu nekkee di dem too ni ko baykat yi miine, miine wuñ ko woon kenn, nañ ko waxante dëgg.
Yeah, lu moom sax bu gars yi wax
Dafa jege nit ñi di wax ak ñoom. But still now des na, des na, des na. Next, dégg naa waa ji nee na xayma na si indi neen seko 3 years back nu daan jëndee. So lu ñu daan jëndee si one month, this month is two. Xam nga bii moom dina leen jàngal déwén.
Waaw, loolu la.
Moo tax ma ne la ren tardé na, waaye dinañ ko bàyyi xel déwén. Waaye loolu moo wartoon a am si kër gu nga xam ne ni dafa am ñun tànn ñu ne dañ jàng ba am xam-xam, ñu dénk leen ko. Ministre bi am ay technocrate ñu war a lijjanti loolu. Technocrate, what is their lu tax ñu fay toog?
Non, waaye Waa ay nit lañ, bul fàtte loolu.
Non, of course ay nit lañ.
Ba pare ay dog-dog mun na am ci liggéey.
Amadou, Non, let me land.
Liggéey bu nekk mun na am jafe-jafe.
Bu ma dog sax yow, because xam naa fi ngay waxee. Lu ma la wax mooy ne ñooñu dañ fa nekk pour lijjanti mbir yi. Waaye département bu nga xam ne ñu ne borom xam-xam yi neen ñoo fa nekk, département bi ba léegi pour mu soppeeku depuis 1965 ba léegi am na ko deful li nga war a def. Nen waxante dëgg, my friend.
Ban département noonu?
Agriculture. Non, recently mu ngi soppeeku. Ay non, waaye Ay jéego mu ngi am.
Ay jéego mu ngi am. Donte ne
But li si xaar amagut ba léegi.
Sax.
Non, dafa Yes, waaw, loolu la la wax.
fuuf sax. Suñu mbay mi moom fu mu nekk, level bu mu nekk.
Non,
dafa mel ni soo xoolee sax da ngay fa ne door a guñ maam.
Nekkoon na ñun dañ war a dundee, dañ war a nekk si mbayam gerte mii rek.
Déedéet.
Recently war na mun a right now war na mun a am tooli xaar buy waaj a ñor, war na am tooli pomme de terre buy waaj a ñor, war na am maalo buy waaj, war na am soble buy waaj a ñor. Te loolu yow amagut in this country, te ay technocrate ñu ngi fa. Kon mu fuñ leen waxante dëgg, my friend.
Pour ñoom loolu nag.
Waaw, soppeeku gi du wut ay dem nii rek, nii nii nii, non. Soppeeku dafa war a am te amagut. Li si aar exactly.
Waaw, 30 minutes rek lañ.
85% bi ñëwagul.
Daaneel rek mooy ne very important of buñ toogee di waxtaane yu mel nii, ñi responsible, ñi xam ne ñin if we're sitting here Dañ leen a held accountable pour ñoom ñi xam ne is their responsibility.
Absolutely.
One, GGC as an agency is their responsibility. Bu ñuy waxtaanee mbay rek, ñoom seen taxawaay la. Understand? Because li tax mooy Ministry of Agriculture Ci ronam ñoom lañ nekk.
Surtout gerte.
Buñ ne teret rek, ñoom la ñuy yaakaar. Te yaakaar boobu nag moo tax ma ne la liñ gis ci Mohamed Ndiaye, directeur yu bari nañ fi, understand? Waaye soo demee, directeur yu bari ci ñoom ñiñ jiite xamuñ leen, ñiñ jiite duñ leen gis. Te Mohamed, may la, boo demee office am right now, boo demee, baykat yi ngay fekk ñoo toog ci bunta office am di ko xaar. Understand? Pour gis ko, di waxtaan ak moom, te loolu lañ soxla ci directeur yi.
Te ñoom
kuñ call, directeur buñ call, receive sa téléphone, nga xam ne président Barrow lu tax mu jox la liggéey, askan wi nga fa nekkal. Mr Senghor waxoon na ko.
Am ko moo gën a yomb am secretary bi.
Non, loolu laa la wax nii. Léegi nag
am ko moo gën a yomb am secretary bi. Am directeur bi su boppam moo gën a yomb am secretary bi.
Yooyu nag moo fi war a jeex. Understand nga? Directeur buñ jox place bu ne, xamal ne directeur bi nga doon ci agency bi nga jiite is very important in this country.
Absolutely.
Tey if we are talking about agriculture in this sector of li nga xam ne moom moo nekk end of season bi fi mu toll, ñuy waxtaanee baykat yi, président Barrow promise am la woon, ñan ñoo ko war a fulfill? Agency bi responsible loolu. Su ñuy waxtaanee leneen ak leneen ak leneen ak institution bu mu munta doon, ñi nga xam ne ñoo ko responsible nañ xam ne ña ngi ko wax fa léegi. Te gis nga nguur gi ak président Barrow yëpp ñoo war a jël seen responsibility. Président Barrow moo si war a jiitu, na nit ñi génn ci moom lépp lu mu wax balaa loolu di koy matale, moom mooy dellusiwaat pour loolu mu rek.
Loolu dafa war a dakk de.
Loolu amul, loolu yóbbuwut réew ci kanam.
Dafa war a dakk. Président Barrow ñëw na, affaire yi faju. Dafa war a dakk de.
Moom mooy head bi nag.
38 million.
Am na ñu teg.
Barki Dembo Ndiaye, football bi 38 million, président Barrow moo intervene ngir mu dem.
Waaw. Loolu na war na like continuer.
Waaye loolu Président Barrow mooy ndey mbil bi de.
ana ñu ko dénk? Waaye bu maanaam bu ñu demee ba ci maanaam
Barrow mooy ki mujj pour mu war a wax wala mu def.
Waaye nag léegi affaire yi bu dangee ba mu dang, moom mooy dugal
Lan moo tax
muy dang? Muy dang?
Doxalin bi moo mel noonu.
Moo tax
ñi dénk ñi doxal, lu tax doxaluñ li ñu war a doxal?
Doxaluñ ñu war a, buñ doxaloon li ñu war a doxal, Du agsi si moom, waaye su
du agsi si moom. ñoom dañuy def ba pare, président
bi yëg ne def nañ, parce que bu ñëwul du baax.
Bu leen foog de ku nekk.
Déedéet, Amadou, ma ne ñoom dañ war a def, président bi yëg ne ñoom def nañ.
Xam nga, for example, Minister of Finance, ñoom ñoo dee release xaalis.
Waaw.
Waaye léegi ñoom balaa ñoo release, ñoom tamit am na fi nga xamante ne yooyu dañ koy demande di laaj ci xeerante. Léegi nag yooyu boo ko buggee follow, xam nga bureaucratie, suñ système bi ni moo doxee, dafa tedious, dafa jafe.
Non, xam nga
Maam.
Balaa ñooy dem ba nga ne, parce que léegi, for example, tati, non, léegi, maam, may Non, léegi maam, xaaral, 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 léegi maam, xaaral, 38 million bi nga wax, xam nga loolu dañ ko soxla ci jàmp jàmp bi.
Président Barrow xam na loolu. Waaw, lan moo waral?
Léegi xaaral rek.
Lan moo waral loolu?
Loolu dafa, xam nga loolu la.
Lan moo waral loolu?
Dafa am lu ko
GFF ñoo waroon a bind seen report bi ne, understand, booy ñu ne nañ leen jox seen 38 million, ñi boole ko ci budget bi nga xam ne moom lañ génne woon pour AFCON.
Non, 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 xaaral. Loolu lu mu ñëwee, dañ ko expect toon.
Non, non, non. Non, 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 non. Miscommunication GFF président bi ak footballers yi.
moo am. Ñàkk a def liggéey rek. Ñàkk a def.
Miscommunication Problème bi Ci président mu
am na ku deful lu mu war a def. am na ñu deful lu ñu war a def.
Whatever it is, léegi.
Am na ñu deful lu ñu war a def, am na ku deful lu mu war a def. Moo tax mu mujjee nii.
Ak lu munta xew.
Yes.
Am na fu mu toll woon, ndax GFF la wala player yi ñoo war a wax, ñoo waroon a def, ñoo waroon a wax li ñu waroon a wax, waxuñ ko in time. Léegi amul lu des, lu war a régler problème bi mooy xaalis foo mu génn tegu ci table bi. Léegi non, non, xaaral, may ma rek.
Players yi, Omar, non, ñoom biñ nekkee biñ nekkee Morocco, waxtaan nañ ak ki nga xam ne moom moo nekk programme man naka programme officer bu NSC, muy Suute Jaaw, mu ngi fa woon.
non, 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 xaaral, xaaral,
Suute kan lay liggéeyal? Du ministre?
Waaw, moo nekk director programme.
Moo nekk director programme. Kooku léegi bu waxoon loolu ministre bi, mu wax ko ne, ah, booy yi nag am na lu ñu doon ñaxtu de, te lii mun naa
indi problème. Non, ministre bi yëg na ko.
Waaw, loolu laa wax,
depuis foofu noonu gaa yëg na. Waaw, li ma wax, man loolu la foofu sax de, dama la wax mooy la moo doon sol problème bi, maam, loolu laa la wax.
ministre bi,
Problème am na léegi, tàng tàng boobu dañ soxla woon xaalis pour mu tegu. Ministre bi.
Waaw, tàng tàng bi lu ko indi?
Xaaral ma rek, xaar ma.
Am na ku xam taal bi
Non, déglu ma rek, moon ñang, li ma bëgg a wax mooy.
Waaw, waxal ma dégg.
Am na lu xew ba pare.
Acca.
Léegi problème am na, waaye lu ñu soxla woon at that moment mooy players yi dañ ne xaalis bi dañ leen ko fay wala duñ dem sax wala duñ play. Léegi nag ministre bi ak GFF xam nañ ne xaalis bi dafa war a tegu. Lan moo tax ñu call président bi nekkul sax ci dëkk bi, mu nekk Mauritanie, ñu contact ko? Dañ xamul ne moom bu involvé xaalis bi dana génna. Xaalis bi daf doon génna, waaye ñoom buñ follow, buggee follow process bi ba bala xaalis bi at that moment mënutoon available.
So ñun that very day leen war a xam ne si leen war a def.
Xam nañ ko, waaye comme maam Non, they knew there was xaalis bu ñu war a fay.
So léegi what is the problem? Waaw.
So dañ demoon nañ ba xam ne xaalis boobu fekkee dañ ko war a jot, am na process bu ñu mën a follow, loolu dafa gudda.
Xam nga yow process yi nii.
Waaye nguur noonu lay doxee.
Rek ngay wax process. Loolu loo xam ne weer yaa ngi koy waajal, mu ngi war a ñëw ay weer. Nga maa toog ba time bi nga naa ma process moo ko tëral.
Te 38 million ban dañ ko waajal. For example.
Waruñ ko war a demee noonu. Du doon si daar daar président di bokk muy door a génn. Dafa war a nekk in programme, dafa war a nekk lu ñu war a prépare bu yàgg.
Bi ñëwee Covid fii, 700 million dollars yi, understand nga, la government teg ci table bi.
Loolu la moo ko waral?
Problème bi. Ah?
Loolu la moo ko waral?
Mbas moo ñëwoon.
Waaw, emergency.
Waaw, loolu laa la wax.
Waaw, léegi exactly. Léegi mbas bu ñëwee, am na yenn yi nga xamante ay loi dem nañ ba ñu ne léegi président bi sax ay yenn
Loi bi may na ko ne amul dara lu nga xam ne tey war naa gàllankoor li mu bëgg a def. Ndem askan wi la koy defal.
Léegi fàtte nga sax, dem nga ba teggi ay loi yi nii fii la war a jaar.
Xanaa xamuloo loolu jar na ñu defal ko.
Président bi
Xanaa xamuloo loolu jar na isu baykat yi jar na loolu.
Romb na ko sax.
Isu baykat yi jar na loolu, ëpp na ko.
Yow xam nga am na baykat yu nga xam ne ñaata
Jeexal nañ bu yàgg, loolu lekk nañ ko bu yàgg, lekk nañ Isu baykat yi jar na loolu.
ñaata weer, Amadou? Boo demee seen Lekkuñ sax maalo, ñeleng la ñuy lekk.
Ma ne ñeleng sax moo gën. Isu baykat yi jar na loolu.
Waaw, moo tax ñu teggi nag.
Waaw, léegi nag nga nekk fii naan ay process.
Su nit feebaree, Su nit feebaree pour ñu yóbbu ko hôpital, foog ñu dem si borom bitig bi tayle ko dara doog a dem yóbbu ko hôpital.
Déedéet.
Te seen gerte ñu ngi ko teg ci seko bi, nguur war leen a fay.
Ma ne gerte yooyu maam ñu si bëri si xaay bu lekk nañ ko. Wóor na Yàlla yonent bi. Gis nga lu si bëri si business borom bitig yi mag yi si ñooñu la des. Bu ñoo fayee ko yóbbu nañ ko foofu ñu lekk ko.
Dëgg la.
Parce que te boo demee sa kilo bi lu Affaire yi neen ko seetaat de.
Waaw, waaw.
Soo ba pare tam bëgg naa si yokk leen mooy ne right now baykat yi leen amoo leen xaalis, suñ fayee ñëpp, gerte boobu ki bayoon ak ki bayut yëpp ñu ñoo ko bokk moom, Gambien si. Please, bu mu yàqu si seko yi.
All right.
Bu ko nag yi lekk si seko yi, bu ko mbaam yi lekk si seko yi. Na ko gars yi eb fat fat indi ko fi ñu ko war a indi. Parce que li si yàqu dafa bari de. Non, xam naa commencé nañ di mu ngi ñëw. But suñ naaj bi daf dee tàng si ob bi. Saako yi bu ko naaj bi dóoree dafaa yàqu.
Ok.
Te seko yi sàkket moo fa nekk, sàkket.
Loolu
Waaw, pour balaa moo yàqu, te loolu fu ne ñun ñoo ko moom.
Léegi ba pare
Bu njëkk ay nit a ko moomoon, waaye léegi Gambien si ñoo ko moom.
Inshallah next week bu ñu amaat Mr Sanyang, Wala MD ci boppam nañ ko try.
so pour ñu gaaw jëli ko. Indi ko. Gerte gu nga xam ne ni yow ngooñ mi njëriñ la.
Waaw.
Xollit bi sax léegi njëriñ la.
Démb sax
Diw gi njëriñ la, rakel bi njëriñ la.
Ci gars yi ñu ngi dem, ñu ngi meet ak FPAC committee
Waaw, tey sax kii mu ne foofu la ñu war a dem, waaw.
Waaw, man I was communicating.
Ba pare, maa ngi ñaan mu Mr Njie, please, this time buñ ci defee diwlin, rakel bi, buñ ko jaayee beneen réew, nañ ñu ko fi bàyyil. Ñun dañoo yar ay jur.
All right.
Càmm gi association ñu ngi fi, ñëpp a ngi fi.
Yii yëpp mun nañ ko mën a waxtaanee ak
ko dama si yëg, dama si yëg lu si xewoon.
Thank you very much.
All right.
Jërëjëf. Nañ jël a short break and we'll be back. Suñ dellusiwaatee, we talk sports related issues. Benn mooy school sports, athletic heats yi dana tàmbali ci this weekend in Basse and other regions. And then from there, after Ramadan, ñu ne dañoo def li nga xamante ne moom mooy di national championship bi nga xamante at bu nekk dañ ko dee amal ci réew mi. Xale yu bari dañ ci dee jàll wane seen xarañteem ci wàllu daw. Region si dañ ci dee compete different levels. Loolu moom am nekk lu am solo. Ci beneen bi poy, am na ñu bugg a protester against GFF, ñu ne dañu war a dem wala ñu tas leen. Dem ñëwaat léegi-léegi, incha Allah. Right after that ñu talk sports.
A ko koleyaa banta le fereŋ, sako julaa niŋ safaaroo la fannaa la, ka i la buŋ ke ɲontaŋo ti i ɲoŋolu kono. Aniŋ Dabo Trading, daa miŋ ye a loŋ ko i ye feŋ jamaa le soto a ye, minnu ye a loŋ ko wolu niŋ tembeŋ na wolu le be i bulu i be i waafi kaŋ, jamaa jamaa sandiroo aniŋ damaŋ damaŋ sandiroo. Bari Dabo Trading, ɲontaŋolu lom julaa niŋ safaaroo kono, sako i ye minnu tara julayaa kono, i naata i ko i ye ko Jula Dabo. Dabo Trading, i ye feŋo soto a ye miŋ ye a loŋ ko niŋ siliŋ jamaani labaŋ siliŋolu miŋ ye a loŋ ko i ka tara buŋ kono, jiyo maŋ kuu noo a la, dimbaa maŋ kuu noo a la, a si tara i bulu fo waati jaŋ.
I need a quality.
Yes, good quality.
Good quality.
Yes, make sure good quality. We promise.
And the good price.
Okay, okay.
You understand what I mean? And it's a 9 millimeter.
Yes, yes.
Please always you help me to be 9 millimeter.
Yes, yes.
Because the customers, when you say 8 millimeter, they can never like it.
Okay, okay.
When you say 7 millimeter, they can never like it. Always, Always 9.
9.
I ye wallpaper soto le daa miŋ ye a loŋ ko i la saŋ wo saŋ ka buŋ kono pentur, woto i tambita wo la saayiŋ ka taa Dabo Trading. Siifaalu siyaata, i daa be sooneyaariŋ. I ye wall paneloo fanaŋ soto le daa miŋ ye a loŋ ko i si i la buŋo decorate, i lafita a la ɲaa wo ɲaa ɲaamiŋ ka i la buŋo ke ɲontaŋo ti. I ye kapetoo doolu soto le miŋ ye a loŋ ko i si i ke i la corridor to, ka i la buŋo fanaŋ ka a la. Dabo Trading, i maŋ naa wo dammaa la de. I ye feŋ jamaa le soto le minnu ye a loŋ ko i ye i bee bondi bankoo ye banta la. Decoration siifaa wo siifaa miŋ ka buŋo ɲiiɲandi, Dabo Trading ye a soto le. I ye kapetoo soto le miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a ke i la buŋo kono, i la buŋo alihaaloo si a falindi, a ye ke ɲontaŋo ti moolu kono. Woto Dabo Trading, i be ali mintoo to 29 Bundung Highway, Latrikunda Sabiji. Ali ye bundiŋ juloo la, walla ali ye kacaa ɲooyaa 720 4731 walla 516 8668. Dabo Trading, Itelu mu ɲontaŋolu ti niŋ a naata julaa niŋ safaaroo la, sako minnu ye a loŋ ko i ye tara julayaa kono, i naata i ko i ko Jula Daabo. Woto, dahaa naata le, koleyaa taata.
All right, welcome back. Su ko defee ñu ngi leen di gërëmaat bu baax ci bàyyi xel bi ngeen di bàyyi xel Eye Africa TV, seen programme bi di Good Morning Africa, programme bi nga xamante ne suba bu nekk ci week bi, dooree ko Monday ba Friday, 9 waxtu suba, dañ dee ñëw waxtaanee réew mi. Tey mu nekk alxamis, 1 fan ci weeri February 2024. Well, viewers, once again, thank you so very much, as always, for being there and following this program. So we are now into the second half of the discussions or the program. And right now we should be talking some sports-related issues or development, school sports, and of course, as you probably might have already heard, that there are some young Gambians who are ready to go out on the street today to protest or demonstrate, if you like, against the Gambia Football Federation, saying they are not happy or they think the GFF should be dissolved or, you know, they resign. But apparently, that is not seemingly happening. But first, let's talk up on school sports. The annual athletic heats, inter-school athletics, would start this weekend, as announced by the Secondary School Sport Association. Now, athletes in the secondary school system are expected to seek qualification to participate in the 2024 National Inter-School Athletic Heats in various zones starting this weekend. Now, the Secondary School Sport Association is set to kickstart the countrywide heats with schools in the Upper River Region before moving to NBR, WCR, and the Greater Banjul area for the preparation of the national championship after the holy month of Ramadan. And our Mariama Cham has more details of that in this report.
The highly anticipated school athletics event is set to commence with the trials for the athletes in various schools at the regional level, with the hope of qualifying for the main championship known as the Inter-School Sports Championship. The 2024 Inter-School Heats are expected to kickstart this weekend with schools in Basse, Upper River Region. Speaking on the level of preparation ahead of the event, Ismaila Ceesay, the president of the Senior Secondary School Sports Association, said that over 150 schools will be participating in this year's championship.
So this time we are expecting over 170 schools, almost close to 178, 79 schools. But 170, at least that one has shown interest across the country. It may go beyond that, you know, it may go beyond that because some schools are expecting to get little from, you know, whatever funds, you know, they are trying to raise at their level. So if all goes well, at least 170 will be in attendance in various regions. This is in total, nationwide, and we are expecting each region, you know, they are all on high gear at this moment on their preparations.
The sports officials revealed that the ban imposed on schools that cheated or violated the rules and regulations last year has been lifted. However, President Ceesay said lifting the ban comes with strong rules and regulations which must be adhered to.
To open up a new page. And we did that. We have opened up a new page, but that does not mean that we are no longer going to punish schools that are found wanting. Because as you know, me, for example, you know, when it comes to rules, you know, I'm always there to make sure that the rules have been applied to the letter. Because I don't like cheating in sports, and whatever happens, you know, no matter whatever degree that you cheated, I'll make sure that you have been punished. And despite of the fact that we dropped the previous sanctions, then we are coming up with the new rules again. And that is the fact that whosoever is found wanting of cheating, it depends on the level, the degree of cheating, then you will be fined to pay between 10,000 to 25,000 dalasis. Failure of which you will be banned for not more than 2 years suspension. You will go for 2 years suspension.
Commenting on what is at stake for the competing schools, Mr. Ceesay said the prizes for the emerging winners remains the same, but he was quick to add that if things go well in terms of financial availability, the prizes might be increased twice more than the actual price.
You know, we have not discussed Anything regarding the prizes, because sometimes we come up with surprises in terms of the cash prize that we normally give out. We have been, you know, undergoing series of constraints in the past years. The past 2 years, things were very, very hard on secondary school sports. But then nonetheless, we are thinking, because it was our utmost target, you know, we targeted to make sure that at least, you know, we increase the prizes to maybe, if possible, if we have the right funds, you know, we want to hit the ceiling of 500,000 or even go beyond that for schools. So that any school that wins definitely will go home with something big. But this time around, it still remains the same, it's 100,000, yeah, 100,000.
The Gambia Senior Secondary School Sports Association is one of the few associations that conducts school sports competitions nationwide. Athletes identified from this championship are normally picked by the Gambia Athletic Association to represent the Gambia in international championships. This year's main athletics event, according to the authorities, is expected to take place after the Ramadan. Reporting for EyeAfrica News, I am Mariama Cham.
Thank you very much, MC, for the report. School sports, we're talking athletics or track and field events. As you know, if you are a keen follower of the annual inter-school heats or, you know, athletic competitions, it used to be a very, very interesting competitions where schools from all over the regions usually converge in one of the venues. Maybe it used to be at the Independence Stadium, but because of the renovation last year, it was, you know, hosted in Brikama. And I don't know this year where the venue is going to be, because I don't think it was revealed yesterday during the press conference of the Secondary School Sport Association. But the heats are starting this weekend in the Upper River Region in Basse. And then from there, the organizers would move to Farafenni, to be precise, in the North Bank region. Then I think LRR, West Coast, you know, and CRR also would organize theirs later. It used to be in Bansang. And then, you know, they will get to the Greater Banjul area also in KM and Banjul. So after the heats, then the best athletes among those that competed would then, you know, qualify to participate in the, you know, highly anticipated annual championship, which of course used to be very interesting. And over the years, EyeAfrica has been a keen partner with the organizers, that is the School Sport Association. And hopefully, again, this year, probably, I don't want to preempt or say anything about that, but hopefully we'll be there as well to, you know, to cover the event as usual. But it used to be very, very interesting. Gambia has talents in sports generally, not only in football. In recent times, it has been football, football, football. Yeah, but we have talents in athletics, in volleyball, basketball, wrestling, you know, karate, chess, other sports. We have many, many sporting disciplines in this country, and Gambians are participating, but what is lacking is the support. And I think the Gambia Athletic Association also need to do more to groom some of these youngsters that have been, you know, that are coming from the school level. But to nurture these talent has ever been a challenge for us as a country, especially with the Athletic Association. But let's see how it pans out this year also. I think it will be a good one, inshallah. We wish them well. Yeah, Mon Ñang, just quickly rek ñu waxtaanee ci wàllu tàggat yaram, affaire yi daw xale school association bi nga xamante ne ñoom ñoo yore wàllum tàggat yaram ci school level bi. Démb dañ daje ak taskat xibaar yi pour fesal ne ren tamit pare nañ pour organise at bu nekk championship bu ñoo def, mooy xale yi nga xamante ñu ngi ci junior ak secondary school level bi, ñu ngi ci school si, te ñuy daw, mun a daw bu baax, te ñëpp xam ne ne daw léegi fii foog naa ne Gina Bass, ñëpp xam nañ ko, te, you know, loolu la nekk di def, te tey mu ngi dem fu ne ci àdduna bi. Am na yeneen Gambian athletes, waaye moom moo ci gën a fës right now, moo tax ma tudda ko. Waaye mën nañu am ñu bari, ñu bari ñu mel ni comme moom. Am na yeneen xale yu right now ñu ngi Dakar, am na ñeneen ñi ñu ngi feneen pour train. Ñun fii benn track lañ am ba right now sax am na athletes yu am concern parce que liggéey bu am ci stadium bi, jàpp ne track bi dina ko affecté bu yaaxoo. Dafa jël réew mi at yu bëri, bëri, bëri balaa ñu doon am loolu ci stadium bi. Te boobu kese la. Right now sax ministre bi, dégg naa interview bu ma wax, mu ne right now moom pour wax rek li am mooy bokkagut seen plan si pour ay track. Stadium bi lañ nekk di follow pour defar pitch bi ak yooyu pour ñu mun faa play, waaye track bi moom bokkagut right now ci programme si, mais bi ci kanam. Right, but lu mel nii pour ñu koy organise, xale yi mun a jaay seen talent, wane lañ mun, surtout ci daw. Te boo ci demee ak yeneen events, boo ci demee def day interesting at bu nekk. This time tamit ñu ngi ko organise ci weekend bi lay tàmbale.
Heats yi mooy qualify trials yi, ñu tàmbale ko ci regional level bi, Basse soog a ñëw ba ci weeri koor bi bu passé, ñi leen ci la ñoo dajale schools yëpp ci Kombo bi fii, ñu mun a jongante seen biir regional yi, te daf dee doon lu am solo. Waaye xam naa ne loolu yëpp bu weesoo, li ma bëgg a wax rek mooy at bu nekk da ngay gis ay talents, ay xale wone seen xarañteem ci affaire yi daw ak yeneen. Waaye bu ñuy demee at mi, daanaka beneen at nga gisaat yeneen. Waaye noonu pour ñu taxaw leen, jàppale leen ba ñu doon dara, mun cee njëriñ si réew mi ak seen bopp, dafay jafe lool.
Waaw, dina jafe. Dina ñëw si li tax ñu foog ne moo tax muy jafe. Waaye lu am solo la, parce que xale buy jàng, da nga ko war a bàyyi yeneen yi muy am yeneen activités yi yeneen, dafa baax. Pour façon yooyu mu am ñu nga xam ne mun neen ko, ñoom ñu dem def ko. Boobu mostly sax dina am ñi nga xam ne ni duñu am sens si jàng bi. Waaye ñi dem mun loolu, génn si, tekki si, loolu daf dee am. Ak leneen ak leneen. So bu dañ ko waroon a yaatal sax, bu mu nekk rek only daw beeg yooyu noonu, te xam naa ne yaatu na, xeet yi bëri war nañ ko see boole. Xeeti sports yu bëri pour ñi nga xam ne Yàlla def na ñoom seen jàng mënul bona, ñoom ñu compétit si. Te soo bàyyee
xel, long jump, high jump, yu bëree bëri.
Yëpp yu bëri, because fa naa daan am si stadium bi.
Waaw, exactly.
Mooy bu ñu daan jëli noonu, ah.
Waaw, boobu la.
Waaw, soo da ngaa gis ne yooyu dina am solo, because lii problème tey football kat yi nii, ñu bëree bëri boo si tegoon tey, ñu si bëri du dañ jeexal school. Ñu si bëree bëri mais bi sax seen school neexun fa woon. So yooyu dafaa tax ki nga xam ne ni Yàlla daf ko nattu moom njàng bi menu si noonu.
Waaw, academically.
Waaw, mu topp loolu, loolu tam dara la.
Te loolu moo tax ñu indi yu mel noonu.
Yoon moo tax tubaab yi indi, lifin indi yi nii yëpp, xeeti sport yooyu.
Nit ki mun naa dem school, waaye jàng bi noonu, waaye lii Time boobu am na school si, am na yenn athlètes yi dañ leen doon xeccoo diggante Gambia High ak St Augustine.
jàng bi noonu, waaw.
Soo nekkee grade 9
am na fi sax, loolu moo taxoon daan yi yëpp lu ko indoon mooy Dem loisir fële, ay nit ñëw indi teg.
loolu moo ko indi.
Soo yooyu, soo su ko defee, dina am solo ñu bàyyi xel yooyu, te yooyu sax teacher yi war nañ di ko bàyyi xel. Teacher yi xam nañ ñu nga xam ne buñ toppee njàng mi dem, ba am nañ ñi nga xam ne wóor na leen ne ñi gunge la ñoo def. Soo ñu jéem a waxtaan ak ku jiite school bi ak ministre bi, ñu seet ñooñu naka lañ leen mën a jàngalee métier, naka lañ leen a dugale si that sport, parce que ku fi tëj ñaari nit rek si classe, xam nga kii dem ak ku du dem.
Waaw, because problème bi mooy su fekkee junior school ngay daw, nga daw junior school bi nga fes, léegi da ngay ko xam nga yaa ngi dem, so grade 9 yaa ngi grade 12, da ngay move.
Da ngay move.
School bi nga dem, next year school bool nga compete at the senior secondary school level. But léegi the problem is mooy transition bi. Boo ci gisee secondary school sports, fan ngay dem?
Waaw, si ban school
ngay dem? Dañu amoon académie bi nga xamante ne athletics la. Mënoon nga faa dem nga dawal ñooñu, ñu lay contrôler, toppatoo, di la lifin.
Waaw, waaw.
Guide la, train la ak yooyu. Waaye loolu amul ci réew mi.
So loolu mooy problème bi.
Athletic association mu ngi fi, waaye loolu ñooñu daanaka seen
Non, moo tax ma ne la dina xalaat bi ak yëpp am na solo, parce que soo bàyyeel tey, comme noo ko waxee, suñu indee ñi ren, déwén duñ indi ñooñu. Te mais bi ñooñu sax fekk off ne. Mais bi sax
def ñeneen sax dañoo dem ay benn at, ñaari at, waaye buñ ñu génnee si school system bi rek, Du amaat feneen.
fekk jeexal leen si. Waaw, loolu yëpp lu tax duñ ko mën a
am chance nga bokk ci national team bi, waaw.
Duñ ko mën a maintain parce que amuñ place. Te lu mel ni Basse waroon na am stadium bi mel noonu. Ñi fa nekk dinañ fa doon mun di tàggatoo. Di nga gis ne dina doon bëri ay jiira baas. Waaye tey yaa ngi wax nañu si bëri dem nañ train Sénégal leen dem. So loolu dafa bokk réew mi. Loolu dafa xaw a daw yaram si réew mi si lu bëri. Dafa am lu ñu waroon a gaaw a yóbbu développe, waaye loolu réew mi dañ ko xawoon a sàggane.
Mooy sports.
Mooy sports.
Waaw.
Maanaam fi ñu ko, béréb yi ñu ko war a defee si xeeti sport yëpp amuñ ko.
Te Gambie def Te Gambie def si am nattu.
amuñ si benn bu baax. Dañ si am nattu.
Xale yëpp a ñu ëpp ci Gambie si xale yi sports la ñu.
Soo xoolal lifin rek.
Waaw, waaye da ngay dem
lifin basketball. Xoolal loolu tey su bu fekkee du bu nekk si gannaaw stadium, ban bu standard nga fi mun a gis? Soo demee Passy fii rek, Passy foofu Gambien am na boo yu ma xam ne dañ fa dee dem, ñooñu rek seen bés rek doo ko compare ak nga xam ne ni Gambie boobu rek la am. C'est loolu small li dëkk la. Du sax du, waaw.
Te Sénégal nekk nañ champion.
Te loolu fii nii rek la, just after Karang fii nii.
Waaw, ñun moom pour ñu compete international, c'est problème.
ñu ngi am C'est problème. Soo demee si parc bi fii Serekunda East, volleyball seen poste yi sax dañ koy puus bu fa event amee. Soo yooyu dafa daw yaram ba pare, am nañ xale yu ko bugg a yi noo. Waaye réew mi
am na sport boo nekk. Basketball amoon na, tomoon demoon na ba tollu level bi ci jamono ambassadeur bi léegi nekk Nigeria, former PPP.
Si Papa Ndiaye, waaw.
Papa Ndiaye. Am na jam bu mu fi nekkee bu baax, fexe woon na liggéey ci American Embassy bi, affaire yi ak level bi nga xamante ne Xale yi bu nekk mënoon bëggoon ngaa nekk basketball player.
bu sori sax.
Waaye bu mu ci génnee soobu ci politique bi rek, affaire yi moom Xala wàññeeku.
mu réer ko. Soo nattu la lañu Yàlla teg ci loolu, waaye di ñaan rek.
Volleyball moom moo try.
Ñi try si parce que ab dafa passé nag. Soo doo ko mën a teg this government. Waaye this government lañ koo teg right now ne mu góorgóorlu si, waaye ñi fi jaar yëpp dañ si xalo nelaw.
Waaw, torop.
Dañ si nelaw trop. So this government tam Ñoom it ñu ngi si commencé yeewu.
Man, nguur gi moom, problème bi ma ci am tuuti rek mooy dafa mel ni dañ over ambitious.
Waaw.
Xam nga, bu fekkoon da ngay, ok, xam nañ ne lu ñu fekk problème bi bari na, waaye soo buggee da ngay somb yëpp benn yoon, régler ko, du dem.
Non, dafa métti. Dafa métti, waaw.
Foog loolu, ñaata project, ñaata parks project nga start andoor benn yoon?
Waaw, foog loolu tax ministre bi na la ne talaguñ lii, lii la ñoo def. But anyway, xam naa ne project yooyu noonu yëpp ak lu ñu war a def yëpp mu ngi si pipeline bi, te ñooñu ko gën a xam. Xanaa ñu ñaan Yàlla dimbale ñu rek.
Démb sax ñëw.
Bañ war koo def. Waaye métti na daal. Te tardé na ndawi réew yi si lu bëree bëri. Compétition yu bëri, soo gisee Gambien mënu faa teew. Am nañ talent, Gambien am na talent. Bu amee lu moo def, bu amee lu mu bugg a def, mun na koy def. Te booy ñu nekk si cricket, basketball, ñu si nekk yëpp, gars yi bugg nañ ko. So su ko defee, ñu jàppale leen del, jéem a indi plan si nga xam ne nii suñ ko defee, xale yi dinañ si gën a gis seen bopp.
Yeah, all right.
Waaw.
Ok, maam, quickly, ci foofu yow dama bëgg nga ñëw si school yi ñu baanoon daaw, teggi nañ ban bi, ñu ne léegi, ok, dañ leen bàyyi ñu ñëwaat, because ay xale lañ, because dañ doon cheat. Comme mon ñen jëlee xale bu nga xam ne sax nekkul school, because dafa mun a bugg a daw. Waaw, ñu ñëw.
Student yi de.
Waaye student yi, waaye loolu laa wax, mooy school bi, waaw, loolu la, waaye school si nga li ma ne comme Waaw, ak yu bari, because dina tax tamit yàkkal xale yi nga xamante ne am nañ talent te nekk si school yooyu.
Baliya fii bokkoon nañ de.
Te time ba school buñ ban, buñ nangu benn xale sax mu jóge dem dawal beneen school, dafay affect across the board.
Waaw, ok.
So loolu ñu ko génnee ñu ne, waaye ñu ne nag ñu ngi leen di woot ba pare tamit wax ne luwaa yi nag danañ ko maintain. Waaye this time baalal nañ leen, te xam naa loolu tamit décision bu baax la, waaye nag gars yi tamit moytu. Parce que xam nga problème bi mooy yow nekkuloo student, du ko mun ngaa daw si koñ rek ñëw ñooy enroll si school bi. Kay xamante ne wane ay ndoo bi suma koñ la nekk, kii dem school. Affaire league buñ la baanee fekk yaa ko def.
Dëgg la, man gis naa ñu nga xam dañoo graduate from school ba pare, every year school bi dañ leen a jël ñu dem leen
Wala ñu, waaw, ñu repeat leen deliberate.
Understand? Ñun ñëpp, understand, jaar nañ ci school system bi, waaye li ma gëm rek, Ismaila is a very committed somebody. Ñun nekk na suñ principal suñ senior school, understand nga, bu ñoo jeexal grade 9 moom lañ fekk Bansang. Mu ñëw fa, waaw, mu ñëw fa nekk senior, naka nekk principal senior school bi. Waaye nekk na ku nga xam ne education moom daf ko bëgg. Understand nga, he is very committed in that. Te I think ne comme moo lead li nga xam ne moom moo nekk association bi, na def all responsibility of lépp lu nga xam ne méngoowut ak yoon ak yoonal, nañ ko tegee boor.
Non, moom yooyu du ko dee caaxaan.
Exactly, du ko dee caaxaan.
Bu mu ko njëkkee def, gars yi ko criticize, mooy leen fii amul lii. School bu ko def leen la génne.
Waaw.
Amul noo fekk yow yaay win every year.
Moom, he is man of no compromise.
Waaw, loolu moom.
Ismail.
Daf ci taxaw bu baax a baax.
No, he is a man of no compromise. I know him very well. Understand, boobu ñun ñu ngi nekk ay tuut tànk. Waaye li ma gëm rek mooy ne sports, comme niñ ko waxee, dafa important ci réew. Te gis nga sports yii yëpp tey ñi tuutal ci biir réew mi, ñoom ñoo nekk international sports yu nga xam ne moo gaaw pour soppi am-amu nit ci nu mu gën a gaawee. Muy cricket, muy basket, muy athletics ak yeneen ak yeneen yu nga xam ne tey xoolal Usain Bolt, lan moo ko may tur bi mu am?
Usain Bolt, waaw.
Usain Bolt, lan moo ko may alal ji mu am?
Daw. Fu mu dëkk?
Mooy Germany.
Déedéet, Jamaica.
Jamaica, waaw, Jamaica la. Mooy dawkat bi gën a gaaw time boobu ci àdduna.
Waaw.
Understand?
Léegi Sénégal amoon nañ Mbacke Thiam, I don't know. Kooku sax tax na ñi tali dëkkam de.
Comme Ansu Sow, this guy, Adama Jammeh, you know, Gina Bass moo ci mujj. Ñu ñëpp nekkoon ay dawkat, am dem nañ fu nekk a represent Gambia. So, but da ngay gis ne ñun, foog naa daal problème bi administration bi si la bokka ak yu bari. Unfortunately, time bi jeex na.
Waaw, time bi jeex na sax, loolu la may la tey.
Dat Thiam boobu noonu, Abdoulaye Wade daf ko talil.
Am na ay ndaw.
Daf ko talil seen si tali bu mag.
Waaw.
Ba seen dëkk bu mu jëlee wool lifin bi, World Cup bi si.
Non, loolu la. Te tey da ngay gis ne tey gis nga fu sport yooyu toll ci àdduna bi. Dem na tey ba arab yi nga xam ne li ëpp ci koom-koomu alal ñoo ko am ci àdduna, ñi create this ethno sports. Understand nga? Sports yi nga xam ne nit ñi dañ jàpp ne dañ ko tuutal, ñoom ñu koy dooleel. Understand? Te yii daf ci bokka. Muy daw, muy cricket,
réew bu mel ni comme Jamaica, loolu bokk na leen gën a siiwal si àdduna.
Exactly.
Argentina, Brazil, ñi yëpp ñu football moo leen Seen player ñaata stars lañ am?
siiwal.
Ñaata million la ñu indi ci dëkk bi?
Léegi nag li ma gëm mooy, li ma gëm mooy tey ñun am nañ problème, ñun am nañ problème, Amadou, ci lu bëri tey ne duñ koy commencé ci bi ñuy doon ay ndaw. Understand nga? Léegi nag comme school si ñoom ñu ngi jël seen taxawaay, niñ ko dooree nii, na leen nguur jàppale ci ni mu leen war a jàppale, muy Ministry of Higher Education. Understand? Mu jàppale leen, ñi collaborate ak ministry bi.
Understand nga? Liggéey ak national association si ba nga xam ne dina egg to an extent of tey yaa ngi koy wax léegi, boo ne athletics, ana National Athletic Association? Ñooñu war nañoo am responsibility bu nga xam ne ñoom ñoo naka education dañoo liggéey ak ñi nga xam ne ñooy association bi. Ba ñoom ku jógee foofu rek dañ ko mën a indi direct.
Ñu groupe leen.
Boole ko am under 17, am under 20, am national squad bu nga xam ne ñooñu ñooy dawal réew mi. Loolu yëpp tey daf doon tax ñun ñi am, because boy, soo demee Basse, am na ñun ñu ngi am musa am ku nga xam ne SI Bansang time boobu suñ jógee waan Bansang inter school yi ñoo dem yëpp 12,000 meters, understand, daf dee win everybody. Léegi mu ngi nii si Mu ngi nii service
So yow daan nga win?
Ñun yëpp Suma maas yëpp athlètes yi yàqu lañ.
Yow daan nga win yow?
200 meters moom lu ma aayoon la. Yàlla xam ne
Non, man maa la dàqoon a daw.
Yow Amadou la dàq daw.
Yow
Yow sa tànk yi Yow ratt nga mënoon ratt.
Man athlète bu yàqu la man moom.
Non, man dama daw ba dugg si pax, gis nga suma lii.
Non, Amadou moom mënoon naa daw.
Athlète moom bokkoon naa si
Na Amadou moom mënoon naa daw, waaye yow maam.
Dama toj ñaani de, gars yi xam nañ ma, du si football, du ci athletics. Dama yàqu fii rek.
Cum.
Waaw.
Kon toj nga ñaani nii de.
Yow kay tay boy moom bu ñu demee school team bi moom bu ma tokkee sax gars yi am problème. Waaw, dama ñëw fii rek gars yi foog ne yappat la ay loolu de.
Ay Kante boy.
Ñu ngi lay sant di la gërëm.
Acca, gërëm leen, sant leen ba suba inshallah.
Waaw, jaajëf.
Mr Fall mu ngi leen di ñu ngi ko nuyu bu baax, mu ngi seetaan programme bi.
Mr Fall ñu ngi koy nuyu di Bul faale sa waa ji, waaw.
Mu ne Mon Ñang, waaye li mu wax ne Mon Ñang nelaw yi.
Mu ne la.
Waaw, mu ne nelaw yi, loolu li ma wax dëgg la, biir bi di ak yooyu lekka rek. Waaw, yow yaa ko tooñ ba anyway, ñu ngi ko nuyu, di nuyu Gambien ci diaspora bi.
Moom dafa ñëw fii naa ma boy suppa kànja bu ñu toogu tey ay wis nga ñëwoon añ si.
Mr Jatta tam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Ak Jeng.
Ak Jeng, waaw, Mr Jeng UK.
Waaw, Jeng, waaw.
Loxo moo jàpp rek, waaye bëgg a kool ñu waxaa moom, moom tam mu ngi ci dëkk bi, Mr Jatta, wan Mr Jatta moom tamit.
Ok, waaw, baax na.
Waaw, ñoom ñëpp bari nañ, am na
amuñ seen fay, ñu ngi leen di gërëm bu baax. Ak Amadou suma jarbaat ak sa tooma ak suma tooma Jaamani Mohamed, suma jarbaat Alaaji Seck, Alaaji Cissé, ñoom ñëpp.
Jërëjëf.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen
jaajëfal. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf maam, jërëjëf Mon Ñang, di leen gërëm, di leen sant, di gërëm bu baax suñ caméra team bi. Tey moom Fatima la ak Baseni ak Général Manga mu ngi soog a dugal si. Xam nga ci loolu la nekkoon. Di gërëm control room jaaraay ci coordination bi and everybody and the entire team. We'll be back tomorrow, inshallah, 2nd of February, for the week's final edition of the Good Morning Africa program right here on Africa TV. And next week, our countdown to Gambia's 59th independent anniversary will begin, and we wish you all happy independence in advance. Thank you very much and have a lovely afternoon. Bye-bye.